Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér. Noonu lañ ciy tege it kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi, di balu ak ñëpp, di bal ak ñëpp, waaye di nuyu rek sunu wasila Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Sëriñ Fallu mu Sëriñ Touba Balaay sa, Yàlla may ko mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñuy nuyoo ñi ci hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen kër di ñu déglu. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu dellu seen kër di ñu déglu. Ni ñu ko daan defee ak yéen rek, noonu lañ koy defewaat ak yéen, def tour de table nuyoo, waxtaane nag li nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaane, ndax lu ñu waxtaane woon la war ko mottali rek. Dañuy mottali rek, dañuy wax toujours ne njàmbaas yàqul sër bu dee lees 90. Moom mi maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum mbokku Bantamba TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu, di la nuyu Ibrahima, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci plateau bi, mooy sama sœur yi Anta, Kumba ak Thiat. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu yaay mère Fama, di nuyu Haj Bekay Mbaye, di ko jaareele ci njabootam yi nekk technicien yi, waaye di nuyu gox ba ma badde bi ma jóge Ouest Foire, di nuyu suma yaay, di ko ziar bu baax.
Jërëjëf Adja moom yi, Mame Binta.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ci plateau bi, Papa Ñoxo, soxna Moumi, soxna Anta ak soxna Kumba, maa ngi leen di siyaare, di nuyu sama wasila soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio moom Serigne Saliou, àndee ko buntam yi ak amiram yi, soxna Bator Saliou ak soxna Adja Saliou. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, te di ñaan ngeen yàgg fi lool te gën a wér. Di nuyu golf gama bawoo, di nuyu waa Madina Salaam sama dëggi bopp bi, di nuyu ñëpp ñi ci bànneex ak ñi ci naqar.
Jërëjëf Anta.
Waaw papa, di wax asalaamaaleykum ñi ci plateau bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, di la ziar yow tamit bu baax a baax, di ziar Père Bécaye Mbaye, di ziar technicien yi ma fi fekk, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ziar sama yaay, di ziar sama papa, mi ngi ba fële Suisse, di ko ziar baax, di ko ñaanal jàmm ci fi mu nekk, sunu borom defal ko ko, salaam.
Jërëjëf Koumba Gueye.
Waaw, may nuyoo rek di wax asalaamaaleykum, macha Allah, di bëggee waa Sénégal, di wax ne ñoo ngi fii ci Bantamba TV, macha Allah, di leen wax ne nag ñu ngi nuyu ñëpp, dem ci kër yëpp, yaay yeeg papa yeeg frère yeeg sœur yi, di nuyu ñëpp, di nuyu El Hadj Bekay suñu jëkkër, macha Allah, jéeri ngoone Malo be Samba.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, gis ngeen tey bu ngeen xoolee plateau bi sax daanaka ay jigéen rek ko seq, man mi koy présenté rek maa fi góor. Boo gisee nag ñu def plateau bu mel nii, am na lu ko waral. Xanaa di nuyu oustaz rek, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk ca ngumba, moom itam bu mu ñu fàtte ci ñaan. Di ziar bu baax ajatu Fama Fay Kras, ndax naroon na ñëw, waaye bi mu jógee Abidjan ak léegi dafa soj, moo tax rek ñëwul ci émission bi, waaye waroon na ñëw ci émission bi léegi rek. La may wax naan xale yi indil naa leen sërica, te bëggoon naa leen ko indil tey, waaye mercredi prochain rek. Wax nag ne sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla, te dafa am loo xam ne buñ ko gisee nañ ko wax pour xale yu bari war a mën a moytu. Ndaxte bu njëkk dañ daan wax ne jot naa nag ci yor kër, kon damay jël soxna yor kër. Sëy nag ak seet si bokkul. Fi mu ne daanaka jamono jii boo dee xool, man xawma xale yu ci góor yi ñoo mënatul a denc, wala xale jigéen yi ñoo nangootul a sëy. Te it àddina yàgg na, nit a yàggul. Diggante bi ngay juddoo, bi ngay màggee, bi ngay màggate, def fi lu ñaaw xaju fi. Li am solo mooy buñ dee lim ñu baax ñi boole la, buñ dee lim ñu bon ñi fàtte la. Li tax ñu naan wala fi daan wax naan saa yoo maaseeg jigéen rek jural na la jabar. Kon màggu jigéen dafa gën a gaaw màggu góor. Bu góor maaseeg jigéen léegi Jigéen ji dina dem ba am jëkkër, ba am doom. Yow boo moytuwul, yow mi mu maasel doom yi kooku ngay takk. Kon nga xam ne màggu jigéen gaaw na. Màggu jigéen googu nag, màggu jigéen gaaw moo indi problème yu baree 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 bare. Ndaxte góor tey li Yàlla di fonk fonk góor, Seydina Mohamed, Seydina Mohamed bokk ci góor ñi. Waaye gis nga saar ci biir Alxuraan, soratu Nisaa yi rek moo am muy jigéen. Kon jigéen fonk googu ko Yàlla fonk, mu war a xam boppam, war a respecté boppam, war a man boppam, ndax dafa am solo lool. Ba léegi sax la jigéen naan yaay bañ yaa ko tere neex, mais bu njëkk dañ daan tere jigéen sax mu gaanuwaay ci mbedd, ndax bu gaanuwaayee ci mbedd góor ñi day ñëw di gaanuwaay ci kaw gaanuwaay pour am plaisir. Kon buñ demee ba nga xam ne boo dee chauffeur taxi wala ngay doon lu ne, boo wàccee léegi boo jaaxaanee sa kër téléphoné xale bu jigéen ñëw toggal la lëwal deuxième tekke troisième, boo waxee mu def tarxiis, boo defoo loo mu fanaan fa. Loolu nag lan moo ko indi? Xale yu góor yi nga xam ne ñoom itam wàcce tubéy du denc jabar, góor day takk tubéy ba mu dëgër mu dem liggéey ñëw jox jigéen. Te it boo dee xool ba ci yàgg jigéeni Sénégal fii xale yu jigéen yi toll, boo gisee kenn ku ci nekk di wutal jom sa bopp, di wutal liggéey sa bopp, di ñefeel sa bopp pour bañ a dépendre ci góor la rek. Mais bu njëkk dañ ne boo jëlee soxna yiiral yoral, boo amee jabar yàqal, boo amee doom yaral. Tey moom it ci loolu nga xam ne dañ ko waxtaane woon te waroon koo complété, te téléspectateurs yu bari di ko laajaat bërki démb coupe bi, coupe d'Afrique bi moo tax ñu pont émission bi ne mercredi bi tey lañ koy àggale. Te it waxoon ngeen ci lu am solo keroog, ndax sulli ngeen ci ay mboot yoo xam ne góor ñi dinañu xam seen bopp, mais jigéen ñi aussi dinañu respecté waat seen bopp moom yi.
Jërëjëf Ibrahima, wax nga dëgg, thème bi dafa nekkoon thème boo xam ne dañ ko stand by yoon, ndax ñun sax ñun ñoo ne woon thème bi du jeex, dañu koy yeggali. Ci kaw loolu maa ngi ziar ba pare ajaratu Fama di ko wax ne massa, ndax soj bi moom sonal na nit ñi. Di wax oustaz ñu ngi lay namm lool di la bëggee. Ibrahima, dama ko waxoon bii passé, dama ne jigéen ñi ñey sëy ñu ngay sëy ba tey, ñey bëgg sëy ñu ngay bëgg sëy ba tey, waaye question bi dafa nekkoon ci ndax jigéen moom moo nangootul sëy, wala ndax góor ñi ñoom ñooy def fuite de responsabilité. Ma ne la góor ñi danoo yorutul jigéen, ndax jigéen sëy mooy taaram. Jigéen benn référence la am, muy yaay ji ko jur. Référence am boobu bu jeexee amatul référence. Màggum jigéen, maanaam taaru jigéen yàggul. La beauté de la femme est éphémère. Rasu jigéen, jigéen bu rasee rek ngay bàyyi àddina, parce que rasam bu jigéen rasee dootoo ko xool, dootoo ko téye. Kon jigéen sëy mooy taaram. Fii amul benn jigéen boo xam ne bëggul sëy. Bu ca tollee su gisee lu ko jar dafay sëy. Jigéen kese nga gis bu sëy ba jotee, yow papaam nga ñëw ne ko damaa bëgg sëy, mu ne damay sëy ngir ndigalu waajur. Jigéen rek nga gis ñu di ko muñloo. Jigéen rek nga gis su waree sëy, maanaam dana muñ li ko neex ak li ko naqadi. Jigéen rek nga gis su waree sëy xoolu sa am-am ak sa ñàkk, mu ngay sëy dugg ca te Yàlla rek a tax. Waaye sëy boo ciy dugg, Ibrahima, yaakaar a tax nga di ci dugg, ndax ku xamoon sa ëllëg kon sa tey neex, ndax di nga mën a prévoir lépp. Suñu leeroon ne bu ñu duggee ci néegu sëy dinañu gis lépp, dinañu xam lépp, kon dinañu ko defar ba noppi doo koy defar doo koy sëy. Mais booy sëy yaakaar nga ciy duggee. Danga naan man de maa ngay sëy, waaye bi may sëyal yal na ma Yàlla jox bi gën, yal na ma Yàlla jox bi baax, yal na ma Yàlla jox bi nga xam ne damay jur ak moom njaboot gu barkeel. Lii ngay wax booy sëy, nga daal ci dugg. Soo ci duggee dem ba ci biir, ci ngay commencer découvrir au fur et à mesure ki ngay sëyal. Découverte boobu nag mooy indi violence gu metti gi. Découverte boobu mooy indi góor ñi di dof doflu ci kaw jigéen ñi. Découverte boobu mooy indi goitre yi ngay dégg tey. Découverte boobu tey mooy indi jigéen ñi di def di xaru. Mooy indi sax dem nga ba ciy dégg ay adultère ci biir loolu yépp. Parce que Da ngay dem ba ci biir sëy bi, la nga ca foogoon yépp doo ci gis loolu. Gis nga sëyu tey, ci kaw rek mooy chocolat, ci suuf yi yépp kaani la.
Kaani la.
Kaani la. Ci biir yépp kaani la. Bànneex bi lu ndaw la. Da nga ciy dugg, c'est juste benn 2 mois, benn un an ci ngay bëgg. Li ci des yépp da nga koy naqar ba ni ngay deewee. Li ci des yépp. Waa ji buñ la xasee ba takk, bu 17 heures passé, mu ne la léegi maa moom. Te jigéen rus naa dugg tey ci sëy, suba ñu génn ci. Jigéen rus nañu koy kontel boroom kër. Jigéen rus nañu koy wàññil ay sant doomam. Kon lu mu mun a def pour toog ci biir sëy bi, muñ loo ko Yàlla, daf koy def. Waaye sëy ba, lam cay fekk ak lam cay yaakaar ak lañ koy muñ loo amu ca. Parce que xale góoru tey duñu wax dëgg. Maa ngi jégalu nag, xam nga yow rek yaa ne tey ci plateau bi àngu góor ñëpp tey. Xale góor yi tey duñu wax dëgg, duñu jëf dëgg. Xale góor yi tey seen dara justatul. Xale góor yi tey doyloo tuñu. Xale góor yi ñooy dem ba dañuy defloo jigéen ñi loo xam ne bokkul woon ci seen ay culture. Suñu demee tey ba yow soo woowee jigéen, maanaam jigéen dafa dem ba dafa dévaloriser boppam, dafa dem ba xamatul ki mu doon, dafa dem ba dafa perdre ay repère am, te góor moo koy defloo. Gis nga, damay faral di dégg ne biir sëy da ngeen di façonnante, te tubaab di wax il faut façonner la femme tout comme ni la góor di façonner. Mais dañu dem ba léegi ci biir néegu sëy yi, li ñaaw te bon yëpp góor koy defloo jigéen. Te jigéen lenn taxul muy nangu lu dul mbëggeel, njaboot gi, ak xëy na waajuram jamu cay seet ba mu jëral ko mu toog di muñ. Waaye li ñaaw lépp góor koy defloo jigéen.
Ma ñëw, li ñaaw lépp nu moom jiiñ na ko góor ñi, waaye man it dinaa fi nekkal góor ñi tey bu neexee Yàlla, parce que génération bi dafay génération boo xam ne ñun mag ñi il faut ñu wax. Bu ñu waxul mari deytal lay doon. Maam Binta, dégg nga li moom mi wax léegi. Ah, xaw ma nag yéen a sikk, xaw ma xale yu góor yee sikk, mais ku ci nekk day biir na ma biir Yàlla ne am nga koo xam ne tey boo ko dénkoon sa bopp, ah, bés bu ne bu dee 1000 sax dina la ko jox. Mais yéen da ngeen léegi xeeb ngeen loolu. Xeeb ngeen loolu, yéen daal ay boroomi milliards ngeen di seet.
Wallaay wallaay, Papa Ñoxo, li ñu naan xel moom li muy jot rek lay wax. Waaye nit kiy dund xam na li muy dund. Parce que tout le temps dañuy wax naan jigéen ñi, ñenn ci jigéen ñi am ngeen opportunité sëy, yéen a bëggut a sëy. Wallaay du loolu de.
Lan la?
Fii kenn ku ne da ngaa bëgg sëy, waaye gisoo koy sëyal. Ndax ki nga jàpp ne daa war a sëy ak yow ngir du dara, moom ndeke daraa ko dugal ci yow. Léeg-léeg mën nañ la gis ni ngay soloo, ni ngay waxee, say dugg-dugg, say génn-génn. Nit sax bëgg laa wóolu nag pour takk la. Xaritam jóge fee ne ko kii jarta takk. Yàq la ci sa solu, wala yàq la ci sa gis la rek neexoo ko. Ndax léegi nee naa la réew mi tant que xëyoo ñu di la may ndékki, luñ la jiiñ rek xëyal di sant te naan baal naa ñëpp, ndax loo xëy ñu ngi la koy jiiñ ci jigéen ñi. Soxna moom dafa ne lu bari jigéen ñee koy, góor a koy def jigéen. Nangu naa. Waaye it ñun dañoo am suñu sikku bopp. Ndax réew mi dafa dem ba booy nuy wax nit dëgg sax danaan kii dof la. Jigéen ñi lay waxal de. Bëggatuñu dëgg, ñu ci bëri bëgguñu dëgg. Li ñu bëgg mooy ki leen di nax. Am naa lii, def naa lii, bu ma lay takk dañuy dem ba fen dañu ko boole ci suñu culture léegi. Boole ko ci suñu train de vie. Daf ci bokk.
Te mu bon.
Waaw, ndax moom la Yàlla dul baale, moo tax ma ne
moom rek ay yëngal aras.
Kon de xam naa ne aras ci yëngu la dëkk. Ndax fi réew mi toll, kon aras ma ngay yëngu saa su ne. Donc ci loolu, jigéen ñi am nañ part de responsabilité ci ne bu leen neexee duñ sëy. Mooy li ma doon wax keroog. Da ngay gis loo xam ne da nga ci dul bëgg a duggati. Ci ñi tas. Am na ñoo xam ne tasaguñu, duggaguñu ci sëy te bëgguñoo sëy. Ndax li seen ndey dund te ñu di ko xool. Ndax boo nekkee ak say doom, yow baay bu irresponsable, du ma ne sax irresponsabilité. Ndax du ma ne góor mooy irresponsable, waaye am na ci ñenn góor ñoo xam ne xar sax mënuñu ko yor, wax ma la njaboot. Xar sax mënuñu ko yor, ndax xar bi bu feebaree duñu ko faj benn ko. Duñu la lijjanti. Loo wax dépense ñu ne la lijjantil. Cotisé tuñu dépense, dañ naan la lijjantil dépense bi. Lijjantil. Xale yi feebar, ñu ne la taluñu ki feebar, lu ñu tal mooy dépense bi.
Waaye yow ki dëkkee ak yow ne mënut a faj say doom, mënu laa jox dépense, mënu laa yor, te bu guddee mu bëgg laa dëkkoo. Loolu ban xeetu jëkkër la?
De kenn xamu ko, kenn xamu ko.
Parce que man damay wax ne li ma wax keroog oustaz tanewu fi. Mooy dama ne ndax muñ, Yàlla dafa ne góor na jigéen na muñ, góor bu muñ. Parce que fii góoru Sénégal du ñu muñ. Ñu ci bëri. Booy muñ di muñal sa jabar, say mbokk lay njëkk wax da ngaa ñàkk fayda. Mooy yow kii di daa ñàkk, kii di jabar da ko liggéey. Lii du neen, tàmbalee jóg ci sa kaw. Di la liggéey sëy ba bu boo deewul mbaa nga dof sëy ba tas. Fu nit di muccee?
Xaw ma ko.
Jigéen ñi bëgg nañoo sëy. Góor ñi ñuy sëy la ñu gisul. Góor ñi it am na ñu bëgg a takk soxna moom yi. Ñu bëgg a takk soxna. Waaye dañoo ñemewut ñi ñuy takk. Ndax nit di nga ko bëgg wóolu ko, nit jóge fële ndax ñàkk màndu. Ndax nit ki boo màndu woon, lu ci sa yoon newul doo ci wax.
Doo yàq nit ki.
Doo yàq nit ki. Ndax nit mën naa bëgg nit dem ba investir si moom. Ba waajal may bu njëkkam teg ko, ndax gis naa ko. Dem bañ ne suba lay waxtaan nit, ndax xel daa doy waar. Wax ko ci wax joo xam ne yaayam bu ci jotee moo nan la kii di dugg sama kër. Te comme réew mi dañoo ne ñoom dañuy takk soxna pour seen yaay. Ñii ne dañuy takk soxna pour seen mag. Waaye ñu raar ngay gis ñu ne dañuy takk soxna pour ñoom. Ndax boo ko fi jëlee sa engagement ñu ne dangaa beew, dangaa bëgg a nekk tubaab. Bëggoo bokk. Te du lool de, ndax réew mi fi ne ñoo dem ba kenn ku nekk sa bopp la gën, sama bopp ma la gën a du gañ naa la ci la ñuy dund. Ndax li ñu lay wax ak la ñuy def bokkut. Ndax yow bu dee yow da nga ne sa doom du takk diw. Ndax nii la mel. Ana yow sa sëy bu njëkk ba, ni nga doon muñee. Mais yow doo dimbali kooku mu ñëw noonu ci sa kër muñ.
Ah kañ, ah kañ, ah kañ.
Mais mère yi du ñu ci bëri duñu ko def. Li ñuy yàkkamti mooy diw de baaxul. Diw fa ma koy gis. Diw day wax ak nangam. Diw day dugganteeg nangam. Waaw, mais fi réew mi toll, boo toogee sa néeg ku lay dimbali?
Kenn, kenn, kenn.
Jigéen ñi dañoo bëgg liggéey, nekk ay leadership, di ay entrepreneur, di xëy di liggéey, di lijjanti seen bopp. Te du teg ko ci yoon. Xam nga yaa ngi koy wax léegi. Nga ne am na ci joyum dañoo toll ba góor ñi bu leen neexee dañuy tëdd fi ñu tëdd. Woo la nga lëwal deuxième ataaya ba tarxis fanaan. Waaw, ak ñi koy def. Am na ñoo xam ne am nañ 100 doom. Ñetti yoon jëkkër. Duñu génn seen kër. Ku leen seesi wala te bu 10 heures jotee ñu dàq la.
Dëgg la.
Responsable ci seen bopp. Nit du leen yab. Góor du leen enfreindre. Parce que du da ngay sëy tes rek, tu te donnes à la rue.
Dëgg la.
Mooy comme jigéen bu sëyagut. Parce que xam nga nit ki. Benn ñoxo saa su ne am na ci loo xam ne damay ciy maandu. Ndax nit la koy def loo dara, moo ko xam. Am na ñoo xam ne nag bon la, choix la. Bon sax choix la. Ndax nee nañ réew mi dafa toll ba bon daa gën a baax baax. Baax li muy baax baax, bon dina ko gën a baax. Maanaam nit dina wax lu bon, def lu bon, ñu gën ko lu ko fuuf. Kii wax lu baax. Te am na ci ñoo xam ne booy toog di wax lu baax dañ naan moo xool ko dafa sob di li muy wax yëpp dund ko. Naa fekk la. Ñii feeñ ci télé. Da ngay génn nit wax la wax joo xam ne wallaay xamul la sax.
Jërëjëf, damay wax toujours ne bon yàkkamti la rek. Bon yàkkamti la rek. Ku toog wakkirlu ci rabbu samawaati maa fil ard, ñafe nangoo liggéey. Te man dama koy wax toujours, dama naan boo dee xool sa xale yu jigéen yi ci réew mi ñoo ëpp jom xale yu góor yi. Parce que xale bu jigéen bu ci ne rek yaa ngi ñefe noo amee sa yëfi bopp ba doo dépendre ci góor, ba bu ëllëgee mu obligé la wala mu def loola loo xam ne war la ko def, Anta.
Waaw papa, may rafetlu bu baax moomi mi ak Mame Binta di wax ne wax ji dafa am solo trop.
Mame Binta.
Ba toog di ko déglu sax daf maa gënal di ci participer. Parce que est-ce que fi ñu toll nii, fi ñu toll, est-ce que soxlawul góor ñi dem xooliwaat seen bopp ci bon ak soxor ak néeg gi ñu nekk ci jigéen ak yàq gi ñu mën a yàq ba raw kañ ak ci biir bagage. Fii lu fi yàqu rek góor a ko yàq.
Ah.
Non non papa, xoolal. Tey il faut ma wax nag. Ndax toujours du ma bëgg a wax nit di ko xalaatee ci sama bopp. Waxuma pour sama bopp man. Li ma gis laay wax. Ci góor ñi. Ñàkk ngor. Bon. Soxor. Mën a teg soog seen jabar. Iñaan ci liñ yor. Ñàkk fayda bay topp. Lu seen jabar am, ñu sukkandiku ci. Bàyyi la ñu yor. Dem di ko terelee yeneen jigéen ñi nga xam ne xamuñu sax ñooñu yow yaay kan ak foo jógee ak koo doon. Papa, góor gu baax dëgg, ci yenn yi nga koy xoolee ci jikkoom mooy ngor ga ak jom gi. Surtout ngor. Papa, nit da ngay gore.
Ñu ne góor da daan bëgg a dem takki soxna, ñu ne la kaay nga ñëw takkee fii. Sa kër bàjjan. Dama nga takk doomu diw. Dama nga takk nangam. Mais jigéen ñi tamit. Jigéen ñi ay noobul lañ de. Papa, jigéen gisuma lu ko gën ci kaw suuf. Démb dama toog ba mu yàgg sama xol dafa jeex. Ndax gis naa benn action boo xam ne xool naa ba xool, xam naa lépp lu bon ci jigéen rek góor ko ko def. Te rafetul, ñun seen sœur lañ. Ñun bu ñuy daw di wuti lu ñu uti pour ñun la ak ñoom. Jigéen rek moo am ngor. Toog ci néegu sëyam di sëy. Dem di uti di ko bokk ak yow ak say njaboot.
Wallaahi loolu am
Te kenn du ko yëg.
Te kenn du ko yëg.
Loolu am na, loolu am na.
Mais papa, góor gorewul.
Déet, bul wax loolu.
Non non papa, xamul tax may wax loolu. Damay mujjee maasale. Nañ ma baal ci yenn kilifa yi. Xam nga lu tax? Ku ci nekk sax ci biir kilifa di sëy ak moom. Bu la waxee li ko borom këram di def, danga naan ko loolu munta nekk.
Naka weer.
Non, doo ko mën a gëm. Kon léegi lan mooy góor, man laa bëgg a xam.
Lan mooy?
Waaw, lan moo taxoon Yàlla sunu borom jël ñu, bind ñu seeni faaru càmmoñ ba pare dénk ñu leen.
Dëgg la.
Pour ñu war ñoo uuf, war ñoo yor. Ana seeni xel? Ana seen xam-xam? Ana seen xol bi taxoon Yàlla sunu borom jël jigéen teg ko ci loxo góor? Ba tax mu ne la bu la neexee mën ngaa yore ñeenti soxna. Góor la ko wax de. Waxu ko jigéen. Lan moo tax jigéen sut xel góor? Gën góor. Gën koo gore. Ëpp ko jom. Gën ko 100 000 yoon. Lan moo tax loolu? Man loolu laa bëgg a xam, lan moo waral loolu?
Jërëjëf, maa ngi ñëw ci yow Anta.
Waaw.
Tey moom xam naa ne plateau bi dina doy waar parce que kuy xëccoog ñeenti doomu aadama te kenn ku ci nekk ci yéen, du ma fi toog nag ngeen di wax góor ñi te waxuma ci jigéen ñi. Coumba Gueye, dafa am benn bés ñu def émission maag yow, nga ne góor ñi dañoo bëgg lu yomb. Waaw, femme bu yor këram, yor otoom, yor capitalam, mais boo déconné rek mu ne la mbuus mi nga fi am jël ko génn.
Waaw.
Coumba Gueye.
Waaw, tey boo dama bëggoon far ci côté góor ñi, mais comme dugal nga ma foofu, bàyyi ma dugg foofu, garaawul. Dafa am góor ñoo xam dañoo bëgg lu yomb. Àgg dugg la ñuy wër. Premier jour bi ñu lay njëkk a gis dañ lay laaj.
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Fii moom tey doo far benn góor.
Waaw, d'accord.
Loolu moom pour nga xam.
Ah non, il faut ñu far góor ñi de.
Tey kañ amul Tey kañ amul daanu fenn.
Tey mu neex.
Non, il faut ma defante ko génn.
Waaw, garaaw.
Tey moom li xew nañ ko wax rek te Déet papa, tey
Mais il faut ma defante ko génn.
Bàyyi ma bàyyi père kon ak góor ñi. Dafa am góor ñoo xam dañoo bëgg lu yomb père. Parce que dañ lay gis nga nekk jigéen, di liggéey, di daan sa doole, yor sa njaboot, mën na am nga divorcé, mën na am sa jëkkër dee. Buñ la liggéey liñ lay njëkk a wax lan ngay liggéey. Nga leen man damay commerçante la, wala damay liggéey fii, wala damay liggéey ci bureau, wala damay xam nga. Ci la ñuy sawar pour ànd ak yow. Parce que ñoom nee nañ bëggatuñu cas social. Kon loolu yow kooku boo takkee koo xam ne mënal na boppam, loolu loo koy jariñati? Parce que moom mënal na boppam, yor na këram, géré na njabootam, mu ngi fay école doomam, mu ngi toppatoo njabootam. Parce que gis nga jigéen bu fi bon rek père, góor la bon, loolu Anta wax. Parce que da ngay gis jigéen bu ko góoram jëkkëram fase, da koy fase, fase wala doom yi. Bañ jabar ji bañaale doom yi. Toppatoowul école xale yi. Xoolul xale yi lekk nañ. Xoolul xale yi sol nañ yére. Xoolul avenir doomam yi. Léegi yow nga nekk ci say doom, di yéeg ak a wàcc, di jaay say déem, di jaay sa daqaar, di ñafeek say doom ba say doom màgg nag. Nga gis ko nag mu bu jege si nag. Commencé woo xale yi nag, di leen influencer. Seen yaay lii la ma defoon, seen yaay lii, xale yi commencé eenal seen yaay. Waaye am na xale yu am fula nag. Parce que barki dem dama gis benn histoire boo xam dafa am sama benn xarit boo xam ne goroom dafa war a sëy si. Mais xale bi kër papaam la jàngee, te benn doom bu góor la. Léegi nag yaay ji jël doomam indi ko ci kër gi, goroom ñëw sëy si ci kër gi. Papa ji mer ne na pourquoi xale bi war a jël jabaram di ko yóbbul yaayam, te yaayam amul dul benn doom bu góor, te dafa divorcé ak yaayam, takkaat beneen jabar, am ak njabootam ak jabaram. Mais xoolal, imaginel boobu xel. Kii amul lu dul benn doom bu góor, xanaa moom xale bi su xalaatul yow mi góor nga war koo xalaat. Nga xam ne góor dafa soxor. Parce que tey jii gis nga jigéen ñi am na ñoo xam ne ñu leen di condamné ci benn côté. Mais am na ñoo xam ne góor moo leen bon lool. Ba pare nag am na benn côté boo xam jigéen ñi dama leen ciy xaw a nag kii tuuti. Parce que nag bu fekkee yow da ngay xool borom lam bu diis, wala góor gu yor lu bari. Góor bu yoree lu bari da lay won ne man maa la yor. Du la yërëm.
Da ngay ànd ak góor ci ngor, ànd ak moom ci fulla, ànd ak moom ci fayda.
Mhm. Mhm.
Parce que ñun tamit des fois suñu ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo am doomu jigéen ñoo koy def.
Mhm. Mhm.
Parce que tey sa doom day ñëw indi la koo xam ne day jàng, nga ne ko looy doyee kuy jàng, kii balaa moo pare jàng bay liggéey kañ la lay yor, nangam nangam.
Mhm. Waaw.
Xale bi tamit jël bëtam teg ko ci ñi nga xam ne ay 10 millions lañ leen may. Te pourtant ñi ñi may 10 millions seen sëy du def sax 6 mois.
Mhm.
Nit may nañ ko fi waru gar kese, takk jàkk kese, mu sëy ba sëy fu dara nekkul.
Wallaay dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Nit ñu may ko fi 10 millions, gis nañ ko fi, mu ngi ci internet bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu may ko 10 millions, takkal ko or, jëndal ko ay bijoux, defal ko lu ne, may ko kër, may ko oto, te sëy bi deful 6 mois.
Dëgg la.
Ñu nekk ci panel bi, ci internet bi, di leen ci ca mboore.
Dëgg la.
Kon nañu ñun yaay yi tamit nañu xoolaat li ñuy def, nañu xool suñu doom yi ki ñu bëgg ñu di leen ko may, mais ba nañu bàyyi xeebaate bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, foofu laa mën a.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen soxna moom li mu wax, dégg itam maam Binte li mu wax, dégg Anta ak Kumba Gueye. Man nag li may tontu mooy jigéen ñi démb dañ dul jigéen ñi tey, parce que jigéen ñi démb da daan wax ne fii ñu ma dugal tey bu ma fi génnee rek ca sàkket yële laa jëm muy sëkk ya, dinaa fexe itam ba jur fi ku gën ki ma fi indi. Kon muñ a ngi noonu. Mais góor itam da daan jël ay responsabilités am, benn baata fi am, benn kàddoo fi am, man la. Loolu nag moo toxu. Li ko toxal mooy tubaab yu ñuul yi, defal ma def, joxel dépense ma jënd, boo jëndee ceeb ma jënd diwlin, bu ma joxee dépense tey nga jënd, nga joxe dépense ëllëg, bu weer dee ñu cotiser fay suñu appartement. Mais loolu mooy lan? Nañu seetaat taxawaay bi mag ñi taxawoon, ñu taxaw ko. Jigéen ñi muñ, góor ñi yor ngir yàlla. Mais góor ñi yor ngir yàlla ñoo baree tul, parce que mbëggeel da daan am. Léegi nag mbëggeel boobu moo amul. Li am mooy désir.
Intérêt rek.
Désir bi mooy moo ku jigéen ki boo ko indilee léegi 10 millions, mu ne naa ko sëy jóg fi, naa ko sëy rek pour quelque temps. Ku góor ki itam day ñëw ne bu ma doyalee dem. Waa ki nga xam ne nag bu doyalee dem ak ki nga xam ne danaan naa ko sëy jóg fi, bu ñu àndee sëy ba du yàgg. Waaye kii ñu ma jox day fas naa yéene yor ko, yor ak njabootam, ndax bu ëllëgee ñoo may donn. Ku iñaanee sa donoo nag sa day ñaaw. Góor ñu bari dañoo soxor, dañoo iñaanee seen donoo, parce que yor jigéen ween ya taxaw, anse génn, nga dem ba ween ya ne bàcc, anse réer, boo amul ngor doo ko téye, parce que jëmmi doomu aadama lañuy takk léegi. Mais takkatuñu doomu aadama ngir jaamu yàlla, te jaamu yàlla dafa am solo. Kuy takk jabar ku ne jaamu yàlla moo tax ngay takk jabar. Jigéen ñi buñ dee sëy, jaamu yàlla tax ñuy sëy. Xale jigéen ju ne am di nga am gàcce tey faatu, ñu naan nañ ko may bant bi ndax amul woon jëkkër. Kon jigéen ju ne bëgg nga sa jëkkër tiim la, ñaanal la, mais xaarul leen ko fa, mais góor ñee leen ko xaarloowul, parce que ki la xaarloo ci mbir dala yërëm, jàppale la. Man tey wax dëgg-dëgg yàlla, li may nekk nekk mag, jigéen ñi laay àndal tey, parce que jigéen ñi man damaa gis jigéen ñoo xam ne fi mu ne sama morom yi retraité yu bare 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 defatuñ ca kër ga dara, jigéen ñee ko yor, jigéen ñooy fay éducation xale yi, jigéen ñooy toppatoo dépense. Boo amul kër jigéen ñey demer di natt di fay kër gi. Waaye yow lan ban naqari deret. Waaw, xaaral ma jël kooku nekk ci ligne bi ba pare. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi lay ziar bu baax sama sëriñ.
Ah,
Maa ngi lay ziar bu baax.
waaw. Da ngaa bëgg a participer, da ngaa bëgg a participer ci débat bi?
Allo. Ci émission bi waaw.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, di rafetlu tamit suñu mbokk jigéen moom loolu mu wax ci góor ñi.
Mhm.
Ndax loolu lu am la.
Mhm.
Ndax dama ci am ay firnde yu ma leer naññi.
Mhm.
Allo.
Waaw, ñëwal, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax. Bul déglu ci télévision bi, da ngay dégloo sa téléphone. Waaw, ñëwal.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax. Bul dégloo téléphone bi, bul dégloo télévision bi, da ngay dégloo téléphone bi. Allo. Ah, dem na. May wax rek ne li tax ma ne tey jigéen ñi laay àndal, dama koy gis parce que fu ne laay dugg, man maay dallu Ndakaaru. Mais boo gisee li jigéen ñiy jooy, ah, bariwul xale bu góor booy dajal mu naan la sama jabar li non kooku pare, non kii naa ko jégal naa ko quoi, yaa ngi wuti beneen. Kon fan la àddina jëm moom yi?
Papa moom it balaa ngay dem tuuti nga baal ma papa, numéro téléphone bi nga joxe ko bee passé.
Waaw.
Góor ñi dañ doon woote. Bii nañ dugg ñu woote ñu wax. Parce que émission bu ñuy waxtaan ci lu jëm ci affaire yi jigéen yi, ñu ne nemm xëcc seen mbalaan yi sangu ko. Sangu ba daj.
Alcuraay.
Seen nopp seen tànk dara du génn.
Waaw, xam naa ne
Bii nag damaa bëgg ngeen woote ngeen wax, doo leen dindeeku de. Parce que li papa di wax jéggal naa ko ji. Moo leen yomb sono moom jëlal.
Ñuy fàttali Numéro téléphone baa ngi noonu.
Waaw.
Mi ngi affiché ci écran bi.
Nañ dugg ñu woote, amuñu benn sikk bu ñu mën a waxal jigéen.
Ku bëgg a dugg rek mën ngaa dugg, Woote. Jigéen ñaa ngi nii tey, dama leen di ëppal ak jigéen ñi rek, ñun ay màggat lañu. Da dañ leen di dama leen di ëppal ak jigéen ñi rek moom yi.
Papa, maam Jaara yaa ngi toog, maam Mor Anta Sali yi ñoo fi newul.
Ak a leer.
Nga ne maam Jaara yaa ngi toog Mais maam Mor Anta Sali yi ñoo dem.
Maam Jaara yaa ngi fi. waaye Newul.
Dañoo voyagé.
Waaw, loolu day sañ ngeen ko.
Mu am loo xam ne dama ciy daanu ba noppi dooy xuus. Danga ne sa génération bi da ngeen di dugg ci kër, fekk fa jigéen mu yor leen, jàppale leen, suturaal leen. Ca boobu ngeen waroon gore te ba xale yu ndaw yi ngeen di seeti.
Ci yow.
Mag ñi nag laay wax. Ndax sa génération bi, maanaam rusutuñu dara, bàyyiwuñu dara. Te bala ngay am gàcce dëgg nga dem sa kër, nga dem fekk leen sa ci kër goo xam ne seen moromu doom yi la. Te naam ñoom seen ay doom duñu génn, waaye ñu ngay kalangaatu ji koo xam ne ñoo seen doom a tolloo. Gis nga góor ñi, àq gi ñu amee, nee naa la keroog yomal xiyaam borom draay dinañ fa bëri lool.
Am na ku nekk ci ligne bi, xaaral ma jël ko. Allo, asalaamaaleykum.
Waaw.
Dem na, demal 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 demal.
Papa, xam nga léegi li garaaw ci sëy yi mooy da ngay takk jigéen, mu jàppale la lool. Jigéen rek ngay gis borom këram du am dépense, mu ne ci naaj bu tàng bi di dox, di toog ci bàyyi, jaaxle ba dee. Soo ko rombee du la mu am kersa wax la li tax muy dox. École ba duñ ko fay, mu ngay dugg di génn ndax njabootam. Lekk geeg naan gi du am. Yaa ngay feebar, mu ngay daw. Pendant ce temps yow ana nga? Yaa ngi tëdd ca biir kër ga, naan ko doxalal rek, yaa yàlla baax na. Soo takkee ndaw si, keroog ba nga koy takk, keroog ngay yaakaar ne wàcc nga ci ndaw si. Yow loo koy doyee? Guddi ga nga koy koj. Gis nga guddi googu léegi ñëpp mën nañ ko. Kenn soxla wutu ko, benn jigéen soxla wutu ko. Ñëpp mën nañ ko léegi. Dépense ba matatul. Dara matatul. Gis nga dépense bu mat sax nag, leneen loo mën a jox te sa xol bi naatul.
Xaaral ma jël kooku ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Sohaibou Touba.
Ah.
Sohaibou.
Sohaibou Touba.
Sohaibou.
Waaw, da nga bëggoon a participer.
Oui.
Waaw, ñëwal, yow laay déglu.
Ah.
Waaw, yow la ñuy déglu. Da nga bëgg a participer ci émission bi, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ne.
Waaw, dégg nga li jigéen ñi wax, waaw.
Dafa am lu ma jaaxal trop ci émission bi, ci waxtaan bi. Dafa am lu ma jaaxal lool, yoruma sar.
Ñëwal. Dafa am lu la jaaxal ci waxtaan bi, waaw.
Fi mu toll nii. Ndaxte wax ji. Coow li lépp pour góor ñi rek ngeen ko sippi.
Loolu la de.
Ah.
Gisoo plateau bi ay jigéen rek la. Allo. Allo, ah, góor ñaa ngi fippu. Ah waaw, mais ku ci woote rek, numéro baa ngi noonu ci écran bi, nga woote. Jigéen ñaa ngi nii moom. Xam naa ne ñun suñu génération bokkul ak génération bii nga xam ne. Waaw, yaa ngi ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo. Allo. Waaw, dem na.
Ibrahima.
Àggaleel, waaw.
Newuñu ne góor ñëpp a baax bon.
Am na ñu baax. Parce que àdduna ñëpp mënuñu bonandoo. Am na ñu tane. Ay degré la. Waaye kuñ ne góor baax na, sa bàyyi tax ñu koy wax te na ko sa ndey seede.
Sa bàyyee tax.
Xam nga kon loolu leer na. Gis nga góor ñi dañ lay buñ la takkee ba mu leer la ne pare nañ ci yow. Xam nga lu ñu lay njëkk a def? Dinañu fexe defanteeg yow noo xam ne ku la gis suur la. Ku la gis du lekk, du naan sa ndox. Danañ la futiloo. Dinañ lay yàq. Dinañ def ci yow ay mandarga yoo xam ne di nga dem ba da ngay découragé ci àddina, dootoo bëggal dara. Soo amul tuuti ngëm Yàlla, di nga doxee neneen lu bokkut ak ni nga xam ne moo ne ci yow.
Am na ko ñëw. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy woote?
Waaw, man maa ngi tudd Ahmadou, maa ngi dëkk Touba.
Waa, ñëwal.
Waaw, maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Nekk ndef ak coono.
Sant bu baax, sant bu baax a baax a baax.
Waaw, déglu naa waxtaan bi bu baax a baax. En tant que donga daara maa leen déglu, waaye man li ma gis, fond bi lépp problème yar la. Problème yar. Parce que léegi bu fekkee ne jigéen da nga ko yar, yaroo ko yar bu baax. Koo ko joxe dara ngay delloo, waaye góor ci boo ko yarul yar bu baax mu nekk responsable. Mën a jéggale, mën a jéllale. Mën a yiir ki mu yor, nga xamal ko jom ak jomb. Soo ko joxe du ko yor.
Dëgg la.
Man daal loolu laa gis.
Waaye dëgg la, waay dëgg la. Wax
Yar moom te jigéen boo ko yaree, jàngal ko, xamal ko luy muñ.
Dëgg la waay.
Xamal ko luy kilifa. Xamal ko luy mu am diine, am lu muy rus. Boo ko defee nga jox ko góor goo xamante ni jàngal nañ ko diine, yar ko, jàngal ko liggéey, mu am jom. Nga xam ne du wéeru ci kenn, du lang ci kenn, du bootu ci kenn.
Dëgg la.
Di góorgóorlu, kooku koo ko jox mu yor ko, waaye jigéen boobu tamit koo ko jox mu toog ko.
Dëgg la waay, dëgg la, ñaari poos lañu yor.
Man daal sama xam-xam bu gàtt en tant que donga daara, man daal loolu daa gëm.
Dëgg la waay, dëgg la.
Yari daal sama tonton, yar bi daal moom nañ toppalaat bu baax.
Jërëjëf.
Parce que léegi dañoo jëggaani lépp, moo tax dañoo jëggaani am njàng, jëggaani tubaab yi, lépp toppandoo tubaab bi te bokkuñ ay réalité.
Dëgg la waay, dëgg la.
Waaw, parce que léegi nag tubaab bi du ñun ay jullit lañ, ay africain lañ, ay
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Léegi nag li ñu war a gëm mooy ginnaaw bi nga gëmee ab nit ku ñuul nga, ku di ab africain, gëm ne ab sénégalais nga di jullit, da ngaa war a am ay valeurs yoo xam da nga ko war a incarner. Léegi valeurs yooyu nag man xam naa nag nga baal ma, waaye man danaa blâmer parents yi. Parce que léegi ñu bari dañoo xaw a découragé ci seen Duñ yar, dañuy wax ne njaboot gi njabootu kanaara la, waaye d'accord ma.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Parce que kanaara moom boo seetloo bu jiitalee ay doomam, ku ci dëpp dafay romb dem de.
Dëgg la. Jërëjëf, kontaan nañu moom mi nga àggale. Parce que fii waa ji dugg itam dafa am solo.
Ñoo ko bàyyi. Xam nga dañu koy mën nañu ko nangul li mu wax. Mën nañ ko nangul, waaye dama ne jigéen buy sëy, sa référence sa yaay la. Xam nga kon
Moo tax daal ñu woy ne jigéen jàngaaniwul ndey jaay royukaay.
mu ngoog, moo tax ñu ne la jigéen buy sëy référence ba sa yaay la.
Waaw, kon roy.
Waaye booy dugg ci góor itam yaakaar nga ciy duggee. Ndax booy dugg ci góor, man gisuma jigéen, gisuguma ci jamono ji ñu toll, jigéen bu bokk fu baax, bokk ci famille bu baax, bokk ci yax bu baax, dem di sëy ñu di ko muur mu naan la à bientôt. Man dégguma ko. Kuñ fii sëy, ku fii sëy da ngay dem pour nga sax fa. Kon demuloo pour dem, ndax booy dem loolu du nekk sa xel. Jigéen bu demee am intention ñàkk fa toog, ca premier jour ba lay def planning familial. Su defee planning familial day bloqué léppam, ndax ni jigéen muusee góor muusee wu ko noonu. Bu defee planning du fa jur doom. Di la décourager, di la décourager ba réew ngay dem. Waaye jigéen, salaamaaleykum mu ne pucc benn. Ànd ak yow ci ni nga mel. Ànd ak yow ci sa ngor. Di xool li nga ñàkk mu di la ko muñle. Di xool li nga am mu di la ko jàppale, di yokk ko ca la nga am. Jigéen doylu na. Jigéen maanu na.
Jërëjëf, ma jël kooku. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi woote ci Touba.
Waaw, noo tudd?
Tey waa Touba yi, macha Allah.
Maa ngi tudd sëñ Mbacke.
Waa, jërëjëf, ñu ngi lay dalal ci jàmm. Waaw, waxtaan wi ñuy waxtaane.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant bu baax, sant Serigne Touba bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, tabarakallah, yow sant Yàlla.
Jërëjëf.
Baax na sëriñ bi, maa ngi dégg seen waxtaan.
Maanaam waxtaan wi am na solo lool.
Jërëjëf.
Waxtaan wi am na solo lool.
Waa, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, am na solo lool. Waaw, comme kii gën léegi rek, li mu wax léegi rek. Dafa am loo xam ne nii ci nit yi léegi yi ak ci éducation bi. Éducation day loo xam ne nii. Muy ci góor ak jigéen. Koo ci gis ku ne rek, ku ci amul éducation bu baax rek.
Dëgg la.
Fi mu nii da nga sonn lool.
Jërëjëf.
Ndax am na ñoo xam ne nii ci ku góor ki muy ci ku jigéen ki. Surtout ku góor, góor nag wax dëgg Yàlla moo yor kër. Góor moo yor kër, moo yor jigéen. Jigéen buñ demee ba di ko muur guddi di ko jox góor. Sakku ne ci moom lu baree bari loo xam ni di nga am séntu ñu ko ci moom.
Dëgg la.
Muy yor. Di éduquer. Maanaam lépp loo xam ne nii lu war a am ci loo xam ne war na ci jigéen rek. Dañ ko war a defal.
Dëgg la waay. Dëgg la waay. Dëgg la.
Yar bi daal mooy des.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu.
Bu yar bi gën a góorgóorlu ci yar bi daal.
Jërëjëf.
Lu bare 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 mën na ci soppeeku.
Jërëjëf.
Ndax Sénégal bu baax la. Sénégalais bu Sénégalais ñu baax lañu.
Dëgg la.
Ñu am ñoo xam ne ay ak mbon amu fi. Bu dee bari rek ci éducation bi rek, bu ko éducation bi rek bare bare mën naa baaxal incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañu. Gis nga, damay wax toujours rek ne dafa am solo lool doomu aadama bi, comme li moom mi wax, xam fi mu bokk. Ndax boo xamee fi nga bokk rek, da ngay xam li la war. Dafa am lu ñu tubaab bi naxe te mag ñi am lu ñu fi bàyyi woon. Tey xoolal ñi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp, ñooy dund dëgg rek ngay dégg ñuy woote fi mu ne waa Touba. Parce que aada ak cosaan la mag ñi waxoon. Jomb naa lii, du ma def lii, du ma wax lii, du ma dugg fii, du ma mel nii. Doomu aadama daan jomb jomb. Léegi nag jomb jomb bu jógee ci nit ki, nit ki bàyyi maa ko gën, te ku bàyyi ma gën war ngaa seetaat sa bopp. Sutura toxu, kersa toxu, yar toxu, nu fan di guddee. Nañu seetaat fi ñuy teg sunu tànk, ndax àddina yàgg na de, nit a yàggul de. Xanaa xam mu ne moom yi li tax ma ànd ak jigéen ñi mooy baax ak bon rek a nekk ci réew mi. Baax ak bon moo nekk ci àddina. Te baax ak bon a bokk benn bàyyi bu leen jur.
Dañoo wute.
Xam nga lu tax? Góor mën naa andi ku ne ci kër. Anta wax na ko léegi ne Yàlla may, Yàllaa ñu defal may ñu ñu war a mën a am ñeent. Kon góor lu mu dajal andi ci biir kër gi. Mais kon baax ak bon ñoo bokk benn bàyyi bu leen jur. Baax ak bon nag seen bàyyi xam nga nu mu tudd? Dëgër bopp. Dëgër bopp jur baax, moo jur bon. Ma jël kooku ba pare. Allo, asalaamaaleykum. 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 Dem na. Baax ak bon seen bàyyi dëgër bopp la tudd. Boo dëgëree bopp ci lu bon, ñu génn la ci, génn nga të. Bu la lu bon wuy see nga xam ne lu bon rek a bon. Waaye dëgëral bopp ci lu baax rek sax ci. Bu la lu baax wuy see nga xam ne lu baax rek a baax. Li waral ndey foor nag laa leen di wax. Parce que moom i daf ko wax ci biir wax bi. Baax day ñibbi kër ndeyam, bon ñibbi kër ndeyam. Bon bu ñibbee kër ndeyam, ñetti nijaayam lay fekk ñu toog di ko xaar. Soxor, iñaan, nay. Ku bon ku ne boo ko xoolee ku soxor lay doon, ku iñaan lay doon, ku nay lay doon. Noonu la baax di demee kër ndeyam. Baax bu demee kër ndeyam, ñetti nijaayam a koy teeru. Jéggale.
Allo.
Jéllale, dimbale. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Amath Thiam, maa ngi lay woowee commune bu Kër Socé, région bu Kaolack.
Waaw, jërëjëf, da nga bëgg a participer, ñëwal.
Alors li ma bëgg participer ci émission yi mooy. D'ailleurs damay rafetlu initiative bi ndax rafet na, am na solo. Waaye dafa mel ne nga jël lépp rek xëpp ko góor ñi ne góor ñi dañoo bon.
Du yoon de.
Kenn bonul wala benn góor bonul, mais dafa am lu tax melokaan wi soppeeku. Ndax société bi yàqu.
Te ñaar ñooñu solo rouge li borom greffage, macha Allah, rafetlu naa seen wax, waaye lépp dañu jël rek xas góor ñi, saaga góor ñi, wax lu góor ñi woon, alors que góor ñi suñu bon a jigéen ñi leen bon loo.
Mooy ñi ngay gis ni
Te wolof day wax ne li nuyoo ci ngoro ga feeñ, lu nuyoo ci sëy feeñoon na ci ngoro ga, waaye dañ ko fay doon.
Feeñoon na ci ngoro, dañ ko entré wul,
ñu bon.
Ah
dañ ko fayul,
waaw, lu feeñ ci sëy nuyoo na ca ngoro ga waaye feeñu doon ko, lu feeñ ci sëy nuyoo na ca ngoro ga waaye feeñu doon ko.
fayuñu ko. Waaw, dëgg la.
Loolu nag moo waral yëfi di raam ba yegg ci ñag bi créé li fa waru doon a jur. Te wolof day wax ne jigéen ju nekk yëpp nen la ba ngay sëyi, waaye sa jëkkoo la delloo ji. Kon ñoom meloo wi ñu am tey moo tax léegoo léegi kenn mënatul dem sëy yàgg ndax matérialiste moo leen sonal. Bëgg làmb lu góor ñi am, lekk liñ am, dem tasaaroo, mais loolu mbëggeel amu fa, boo yeggee da nga ñibbi. Kon neen defaraat jikko yi te yaraat jikko yi te defaraat bu baax lu ñu xool. Maa ngi leen a gërëm di leen sant, waxtaan macha Allah am na solo.
Dëgg la waay, dëgg la waay, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Waaw, moom i àggaleel.
Gis nga Ibrahima, ku baax, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye di la wax ne mbëggeel ci boppam yéen yéen a ko rey ci suñu xol yi.
Amatul, amatul.
Yéen yéen a dem ba nga xam ne ñun suñu bopp ñun ñoo wóolootul góor ñi, ñun ñoo wóolootul góor ñi, ñun ñoo gëmatul góor ñi.
Waaye déet, déet, yéen a bëggatul. Non, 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 attention, moom foofu dama lay contre.
Déedéet Ibrahima, dama ne ay ca.
Xam nga dañoo déglu ma wax la. Léegi yow tey doo nekk doomu aadama boo xam ne macha Allah ku la gis rek bëgg la. Ngay ngoroog nit koo xam ne mi ngi ci koñ bi, mu wóor la wóor yàlla ne kii pour mu am 200 par jour mënu koo am.
Mënu ko.
Te moom yow la bëgg, yow moom nga bëgg. Léegi nag kooku bés bu ñëwee seen kër ne jabar laa bëgg, dañ ko naan laay waaye ca biti. Léegi borom mi million ñëw, léegi nga bañ sax yow sa yaay wala sa bàjjen forcé la ne la alal ji la yàlla indil doo ko jël, nga ne kon xaaral ma sëy ko jóg fi. Sëy yu bari tas na, looloo ko tas, dañ leen cee dugal ba pare ngir alali àddina. Te mbëggeel, ku la bëgg muñal la, ku la bëgg du la seexlu. Mais léegi ñu ci baree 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 bari dañoo seexlu seen jabar, ñu ci baree baree bari dañoo seexlu seeni jëkkër. Mais loolu nag am na catastrophe bu rëy bu mu def ci biir sëy yi.
Dama ne gis nga jëkkër yaa koy tànnal sa bopp, jabar yaa koy tànnal sa bopp. Man dama contre jëkkër biñ lay tànnal wala jabar bañ lay tànnal, man dama ko contre. Parce que jabar bañ lay tànnal wala jëkkër bañ lay tànnal, tôt ou tard ci àddina dina am.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy woote?
Allo.
Waaw, ma ne noo tudd ak fooy woote?
Allo, allo.
Allo, ma ne noo tudd ak fooy wootee? Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, Omar Thiam la.
Waa Omar Thiam, ñëwal sa participation, ñëwal.
D'accord, maa ngi woote commune bi Thiaré.
Waaw.
Arrondissement Kaolack, te yaakaar naa seen dëkk. Nioro. Dëkk bi ñoo coupé Thiamène. Waaw.
Sa participation ci waxtaan wi.
Waaw, di sant yàlla lu bari ci affaire bi. Kontaan ci yéen lool ci seen woote, ci seen liggéey bi.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment soxna yi seen. D'accord, ñu ngi sant lu bari di leen gërëm. Liggéey bi rafet na lool. Seen émission bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëm lu bare bari, vraiment seen liggéey am na solo.
Jërëjëf.
Waaw, li émission bi dafay tax wax dëgg yàlla neexu ba neexu jigéen ñi. Dëgg dëgg sonn nañ lool te émission bi vraiment dëgg dëgg man jigéen ñi laa àndat.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf.
Xanaa di leen wax ñi gën a góorgóorlu te muñ, parce que inna la ma sabirin gi yàlla waxoon ñëpp ñoo ko war di jëfandikoo.
Yàlla baax na.
Ndax jàppoon jamono métti na, am am bi bëriwul, man-man bi bëriwul, kenn ku ne fi ne nii li ngay am doyu la, muy góor muy jigéen. Kon yal na yàlla defal ñu sutura daal, ñi muñ di muñ lante rek moo am solo ci néegu sëy.
Jërëjëf, jërëjëf waaye sa participation am na solo.
Waaw, ñu ngi kontaan lool di leen ñaanal yàlla émission bi jëm kanam. Ñu wax jigéen ñoo ñu toog ci plateau bi ñu góorgóorlu ñoom it xam ne àdduna neexul.
Jërëjëf. Aha, jërëjëf,
Ñu ngi gërëm bu baax, ñu ngi coupé Thiamène di gërëm Ablaye suñu njaatige.
jërëjëf.
Waaw, léegi mu ngi jéem ba sonn mënu dugg, waaye ba boobu ba léegi mu ngi bëgg a dugg. Moom vraiment.
Émission bi itteel na ko lool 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 lool.
Dëgg la waay, dëgg la.
Waaw, ak waa Poupé, jërë ngeen jëf waay, ñu fanaan jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ. Waaw, moom i àggaleel.
Ñu ngi rafetlu bu baax sa intervention, waaye di la xamal ne muñ a tax ñu toog ci kër yi ba tey. Tey njaboot gi. Di leen muñal. Di muñ li ñu neex ak li ñu naqadi. Waaye gis nga dëgg, fu mu amul amul dara. Gis nga góor ñi. Ñun bañuñu góor bu ñàkk. Bañuñu bu amee moo ñu gënal. Waaye boo ñàkkee, wax ñu dëgg. Gis nga relation base bi dëgg la. Relation base bi communication la. Gis nga xarit, amul xarit bu ëpp jabar. Amul xarit bu ëpp jëkkër. Loo mën a def ci àddina, waxtaanal ak sa jabar, waxtaanal ak sa jëkkër. Soo tëbee sa jabar waxtaan ak sa xarit, wala nga tëb sa jëkkër dem waxtaan ak xaritam, da ngeen di dëkkee ci problème.
Dëgg la waay.
Amul ku ëpp yërmande jigéen. Amul ku ëpp yërmande sa jabar. Ndax moom képp ngay def ngeen tëju ca néeg mu suturaal la te Yàlla rek a tax.
Dëgg la waay.
Dama ne góor ñi, yërmande gi ngeen amoon. Néew ma amuñu ko woon de. Waaye yërmande gi ngeen amoon, boole ngeen ci soxor, boole ngeen ci di yàq jigéen, boole ngeen ci iñaan, boole ngeen ci yàq der. Waaye dem ngeen ba léegi da ngeen ko xëpp ci njaboot gi. Da ngeen di jël jigéen mu tarfakal mu mel ni mu war a mel ci ndeyam ak baayam. Ngeen xëy di sëy ak moom. Xale bu jigéen ba ngeen dem ba doyal, te léegi góor ñi dañuy xemmem ñu ko bàyyi.
Xemmem dafa bari.
Dañuy xemmem. Ngeen dem ba nga xam ne doyal ngeen ci xale bu jigéen bi. Waaye balaa ngeen koy quitté, di ngeen ko ëmbal. Wa ilaa ngeen futiloo ko ba mu futi. Su ngeen paree daa di daw. Su ngeen dawee, ndaw sa toog téye doomam. Ba pare nag sàlloo muñ. Sàlloo di suturaal boppam. Dëkkee naan waa ji dafa tukki. Dafa tukki parce que boobu buggut a weer boppam. Mu ngay ñafe nu jàng yi xale yu amee. Mu ngay ñafe nu lekk taxawee. Mu ngay ñafe lépp. Da ngay jékki-jékki gis ndaw si. Benn Anta romb ko. Daa di koy ne waaw, yow de léegi dangaa ñuul. Fekk Anta comprendrewul ne ndaw see ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne mënu koo nettali kenn. Ndax góor.
Jërëjëf. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Anta, ya maam Binta, yaakaar naa ne.
Am na ku ne ci.
Anta, allo, allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow de ku jigéen nga, noo tudd?
Maa ngi tudd Maam Jaara.
Maam Jaara.
Bousso Bali.
Waaw.
Aywa, Bousso Bali, sa participation.
Di wootoo Thiès.
Waa, ñëwal, Maam Jaara. Maam Jaara.
Di wootee Thiès yaa.
Aywa, sa participation ci émission bi.
Waa émission bi moom car macha Allah.
Waaw, jigéen ñi ak góor ñi moom.
Trop trop.
Waaw, jigéen ñi ak góor ñi, looy yow looy wax yow?
Man le problème daal mooy bien vrai jigéen ñi ñu ngi dugg ci sëy pour matérialiste. Mais tamit góor ñi da leen a fekk ci point boobu noonu. Tey jii nii da ngay dem di bëgg jigéen. Mu leer na la kii xaalis lay wut te yow amoo dara. Mais lenn rek nga koy gëmloo pour mu gëm ko. Kii nii naa ko won ne ko am naa xaalis, naa ko won nangam, won ko loo xamante ne aw ma ko. Ba mu dugg ci sëy bi. Loolu tamit problème la ci sëy bi. Muy manque communication wala pour bañ a waxante dëgg bi tamit ci laat.
Dëgg la waay. Dëgg la, Maam Jaara. Waaw, Maam Binta.
Waaw, Papa Ñoxo moom de li ñuy wax moom mi fi mu ne moom daa wax lu bari ci li ñu doon waaj a wax. Ndax liñ naan da cee laal lu bari. Waaye ci loolu damay jël ay gone yoo xam ne ay xale lañ. Génération bi lañ toll. Mais nu leen neex. Boo leen xoolee sëgg. Mooy ku ci mel ni Khady Diop, borom Daaru Salaam Couture. Marie Jones ca Gambie, madame Lo, chéri Wigi. Ak Abi Seck, madame Mbacke. Ah, ak Anna Sarr, madame Lamp Fall Tawasul. Su ma tegee sama baaraam ci ñooñu, ba ñu jàppee ba léegi bawul. Waaye it borom kër yu gore lañu am. Ndax jamonoy ñàkk la ñu àndoon. Ba fi mu ne lépp a ngi neex. Lépp a ngi suus. Ñoom ku ci nekk boo ma déggee xam nga li may wax. Ndax ñii samay mag lañ, ñii samay dëkkandoo lañ, ñii samay jabar lañ. Ndax samay jabar yi mag lañ. Xam naa bu baax li may wax. Donc ci loolu, liñ naan góor gorewul. Góor ñi dégg naa ko dugg sànq mu ne tubaab.
Tubaab ndax xam nga ne tubaab ba gën a respecté jabaram. La tubaab bañ nañ ko ba ca signature kayit ba. Lañ lay wax ne la pour le meilleur et pour le malheur et pour le meilleur. Pour le bonheur et pour le pire. Maanaam am ak ñàkk, feebar ak leneen la ñuy àndee ba faw. Ñoom bu ñu takkantee faw la ñuy ànd. Mariage église amul. Dugg fii génn fii. Lu mu am bokk na ko njabootam. Fii loo am da ngay korkora. Te li ma ci naqari mooy dañu naan yonent bi nee na nañu am ñeenti soxna. Waa ci buñ koy nangu mooy ci bu ñu seen bët bi nekkee ci keneen. Bu seen bët bi nekkee ci keneen, dinañ nangu loolu. Waaye li yonent bi wax ci teral jigéen, aaya boobu doo dégg ñu di ko tari wante di ko tari nii nii di ko wax nii comme yéen Yàlla neen takk ñeenti soxna. Waaye Yàlla neen nañ teral jigéen. Non, par benn benn ñaar ñaar nga koy dégg. Ndax am na ñu dugg sànq ñi dëkk Touba, maa ngi leen di siyaare. Sama mbokk taalibe yooyu. Waaye dafa fekk ne loo amul diineem, amoo ci yaruñu la ci, doo ko téye, doo ko fonk.
Doo ko téye, doo ko fonk.
Doo ko fonk.
Ndax xamoo ko daal.
Xamoo ko. Ndax olof nee na, gis nga baadoo la kenn du ko may jabar.
Lu tax?
Ndax xamul la nga ko may. Moom jàpp na ne objet la ñu ko jox. Am na ci góor ñoo xam ne dañoo jàppee soxnay objet.
Loolu loolu du yoon.
Liñ leen jàppee mooy guddi pour guddi. Bu ñu waree génn su jox la nga solu. Parce que seeni xarit dañ leen di xaw a xool. Nee naa la fii artificiel bi ñuy wax nii bëri. Góor ñu bëri bëggatuñu lu naturel. Mbëggeel li ñuy wax nii. Non, dictionnaire bi sax moom bu mënoon génne ci boppam ne lii mbëggeel sax da ko ciy efface moom dictionnaire amul da koy génne. Parce que amatul. Fii kenn koo gis intérêt la toppee morom. Fii nit ñi bu ñuy julli di woor sax.
Kon moo tax àddina.
Waaw.
Àddina dina doy waar.
Père Ñoxo, fii nit ñi bu ñuy julli di woor sax, intérêt tax ñuy xool de.
Ndax àjjana.
Ndax àjjana dañ ciy xalaat. Ndax déedéet, yaa ngi xool kenn ku ne bu lépp taxawee nga ne ko kaay defoon naa defoon bu la nit yoreel lu tax mu ne ku ko fay ku la fa yoreel bor da nga koy fayeeku. Waa c'est intérêt nga koy toppee. Waaye nag soxna bu nekkee day sëy ak yow, balaa sëy bi buy génn ak yow te bëgg ci sëy. Fii mu ne nii, soo wanee ne yow jigéen bu yaru nga, bëriwoo problème. Père Ñoxo duñ la takk. Du xam nga ko ñuy takk. Ki ñu naan ci lu ne lay dugg. Ki mën a defante, mën a taxaw ci snap bi wax lu ko saf, def lu ko saf. Kooku la ñuy takk, kooku la ñuy xëccoo. Ki toog nii léegi kër ndeyam di régler di def dof lu ak nii. Xam nga lu ñuy wax? Dof la. Ndax fi mu ne nii góor ñi dañoo am tendance soo waxee bëreet salaamaaleykum ñu ne la looy liggéey lañ lay laaj, looy def. Yow bu dee liggéeyoo dara ñu ne la cas social nga, kon cas social ñun duñu yàqal suñu programme.
Kon cas social daal.
Non, cas social fii mu ne, c'est caisse sécurité sociale sax xam nañ ne la ñuy fay bëreetul, ndax cas social fii mu ne gars yi dundatuñ ko. Ndax da ngay gis koo xam ne leer na ko ne bi muy ñëw fii di liggéey si, ay super la dugg ba yegg si. Boo ko gisee mu salaam mu toog ci plateau bi mu ne nga ne ko ñàkkul dara. Waaw, kooku boo ñëwee fekk ko këram wala yaa ngi koy gis nii ci mbedd mi, nga fekk ko këram fekk muy tëdd ci pajaas, wala bu añee du reer, bu reeree du ndekki, gore lool te du la ko wax, foo ko gis di ko ñee. Ndax am na ñoo xam ne benn ko bu ñu doon torox bay dee, Yàllaa leen suturaal, boo génnee ay jong ma ngay gis.
Kenn du ko xam.
Man gis naa ci ñoo xam ne bu ñu amee stress dañuy gën a jekk, dañuy gën a biir.
Am na ku nekk ci ligne bi, ma jël ko. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Soxna Ndiaye Touba.
Waaw Touba, waaw waa Touba, jërëjëf, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi leen di ziar.
Ah, fii la koy bàyyi, ñu ngi doon si gi noonu waay.
Ayca, waaw, ñëwal ci thème bi.
Man émission bi moom am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maam jigéen ñi daa ñoom dañuy sëy ak ñoo xam dañuy seeti.
Wallaay dëgg la, dañuy seet si rek.
Waaw, daal ku ñuy sëy ak ñu seet ak ñuy seet.
Dëgg la.
Dañuy seet rek ñoo ëpp ñuy sëy, ndax maam kuy sëy àdduna mag ñi daa xam muy sëy ne maa ngi sëy ndaa wax. Waaw, léegi nag léegi maa ngi sëy li nga wax léegi fekk sëy yow ni maa ngi seet, ndax fi ne ku sëy ni ren balaa déw ñoo tax sama ñibbi si loolu mooy seeti.
Dëgg la.
Te loolu moo ci bëri loolu bàyyi. Si wetu waa daa am si wetu góor ñi wetu jigéen daa am góor ñoo tamit na yor jabar.
Dëgg la.
Ay jigéen boo ko war a teral teral ko, waaye jigéen ko saa ak dóor si biir loolu yor jigéen. Te loolu moo si bëri lool nag.
Jërëjëf.
Daa am ci côté góor yi am côté jigéen ñi.
Jërëjëf.
Te jigéen ñi koo si wax ñu ne ku ne góor a baax na sa bàyyi tax loolu la wax bu yàqu la.
Dëgg la.
Fa ndox daa taa ba tey boo dee fekk fa tepp tepp.
Dëgg la.
Waaw, si ma ngi daa xam ndox daa taa ba tey fekk fa tepp tepp.
Dëgg la waay. Jërëjëf Anta.
Waaw papa.
Balaa Anta di dugg sax fu ma nekkoon. Ci loo xamante ne ni mooy li comme li kii wax léegi. Góor bu bon, jigéen bu bon, góor la bon loo. Waaye am na góor ñu bon tamit, jigéen na leen bon loo.
Jigéen na leen bon loo.
Waaw, jigéen na leen bon loo ci naka? Ci li ñu leen di def. Ndax nag bu ñu ne góor ñi, góor ñi, bàyyi jigéen ñi. Ndax ñun dañoo doy waar. Ndax góor a ngi, jigéen a ngi wax borom këram loo xam ne bu xëyee du wutee du am. Bu tëddee du ko mënal dara. Lu mu dugg mu yàq. Lu mu xool mu yàq. Ku ko xool mu jam la ndax énervé. Soxna yi, seeni kàddu dee leen koy defaraat ndax xam ngeen bu baax ni ngeen dëkk.
Loolu mooy jigéen ñi nga xam ne ñëwuñu pour sëy.
Waaw.
Mooy jigéen ñi nga xam ne dañ ñëw pour contrat.
Jërëjëf Anta.
Waaw papa, di rafetlu bu baax li ñu wax, di rafetlu.
Tey moom yaa attaqué gars yi moo tax.
Waaw, parce que li tax ma leen di attaqué sax Ba tey bàyyeeguma leen.
ay góor rek a dugg, waaw. Ah.
Jigéen ñi laay waxal. Bantamba TV. Boo tapee ci YouTube bi, yoonu ndaw waxi mag. Nga toog di ko seetaan, da ngay bàyyi ba sa jëkkër nag wàcc, xam nga dafa sedd. Nga taal ànd bi, taal cuuraay, bu naree sàngu nga ne ko sa mbàjj bi dañ koo fóotlu ci. Yokku télé bi ba mu sës. Muy dégg bu baax, xam naa mënut a defar jikkoom. Mais loolu ngeen teg foofu seen baaraam bu baax. Te ngeen am fulla xam seen bopp. Na ngeen am fulla xam seen bopp, xam yéenay kan. Te naa leen xamal benn affaire. Ku ci sa jëkkër sànni, foral sa bopp. Del sangu ba set. Du sol lu baax. Di lekk lu baax. Am dignité ci sa bopp. Yam ci sa bopp.
Jërëjëf.
Da nga bàyyi leen ak seen jikko. Xam nga luy seen jikko? Seen tambaambaalu gu metti gi ngeen nekkee. Papa, góor ñi. Gis nga bis boo toogee ba gis ne yaa ngi leen di sonal ci ay wax, xamal ne ñu ngi ci keneen. Non, may ma xoolal, damaa sonn, gis nga fi ma jógee naa nga ma aw ma xaas te yow xamoo ko am xaasam. Loolu fattu ko de. Daa munta jokkoo gelam di jokkoo ak yow.
Dëgg la.
Yow mi yore say doom, da nga koy xatal, da nga koy sonal. Mais melal na jinne. Loo liggéey, defal ci sa bopp, def say doom. Moom nga of ko. Li nga war a def ci moom xam nga ko bu baax. Bu wàccee nga defal ko ko, bu nekkee ci téléphone am nga nekk sa téléphone. Nit da ngay am fulla, am jom, am fayda. Sa xaalis dee ko denc bu mu ko gis. Bis bu koy gis, da koy takkee ji beneen jigéen. Nga wayadi. Non papa, nobante gi na yem ci li la warloo moom ci biir kër gi.
Dëgg la.
Li ci des bu mu la ko xamal. Yéen a may dégg bu baax. Li may wax nag, xam naa li tax ma di ko wax.
Dëgg la.
Jigéen ñi sonn nañ. Papa, marché poisson maa ngi leen di ziar bu baax. Sama yaay yi nekk foofu.
Jërëjëf.
Loo teel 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 3 heures du matin.
Ndeysaan.
Nga fekk leen fa.
Ndeysaan.
Booy génn ci bunt bi da ngay gis sama yaay yi dañuy daw bay daanu ci digg yoon.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Saliou Mbacke ma yaakaar.
Ndeysaan.
Sama yaay yi nekk foofu, sama frère yi, sama papa yi foofu marché poisson, man maa ngi ziar ñëpp, Père Mor Saw.
Ndeysaan.
Bu ma limee damay juum, moo tax bëgguma lim kenn.
Ndeysaan.
Xam nañ moom bu baax, depuis ma nekk xale ba tey maa ngi ci seen biir. Seetaanuñ ma nag benn yoon.
Jërëjëf.
Waaye foofu boo fa demee gis gaynde fàqi tëdd yi, jigéenu sëykat yi, jigéenu muñkat yi, jàmbaar gaynde ñu ngi biir marché poisson.
Jërëjëf.
Di wax ne papa, émission bi xam naa danga koy defaat. Ñu wax ak góor ñi, yéen ñu fi dugg. Dégg nañ leen bu baax.
Waaw.
Da ngeen a war a dugg wax.
Waaw, mais bu àllarba, parce que du émission boo xam ne du émission boo xam ne émission
Léegi xam nga papa,
Wala benn.
benn
Noo ko doxee rek baax na, waaye papa may ma tuuti.
Waaw.
Noo ko defee rek boo paree. Loolu ba tey baax na. Waaye damaa xam ne yéen ñi nga xam ne nee ngeen ne jigéen ñi ni ñu mel, ça veut dire que dañoo nekkul jigéen ju baax. Yéen doo leen takk lu baax.
Ñoom daal lu kon góor ñi daal lu bon lañ.
Yéen da ngeen boo leen aawaloo, da ngeen seet jigéen ju baax ngeen aawaloo ko, teg ko seen biir kër. Li ci des da ngeen koy làmbaat, ndax boobu taxawaaloo leen di saf. Waaw. Dañuy papa, man xale góor xale góor yi maa ñoom ñooy nekk.
Kon ñaareel yeeg ñetteel yëpp ay Kon ñaareel yeeg ñetteel yëpp ay jabari taxawal lañu.
Non, du jéem, du ñaareel ak ñetteel ñooy jabaru taxawaalu. Maanaam dañuy làmbatu.
Day làmbatu bu ba moo lay ñu toog.
Dañuy làmbatu.
Bu moolul ñu dem.
Taxawaalu fu ne ñu fay dugg ak di fa génn. Seen jikko la. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di xoxatal ci seen biir sëy yi.
Jërëjëf.
Nit day gore.
Jërëjëf.
Nit ak noppam la ñuy yëkkati teg ko ci sa loxo.
Dëgg la.
Woo ay mboqam, woo say mboq.
Dëgg la.
Ñëpp daje. Ñu toog ñu yedd ko jigéen ki te ba yow ku góor ki ba tey waxuñu la dara.
Dëgg la.
Bu.
Boo demee muñal. Muñalal sa jëkkër. Waaye fal ni mbaxana. Lu mu wax bu ci teg baat. Ndax gis nga soxna Jaara Buso ni mu sëyee woon. Ba tey jii mu jur fi ku ñëpp di topp. Ñu baal ma de, am na koo xamante ne nii Baay Faal la woon. Ñu baal ma ci wax ji. Mës nañ am problème diggante lu mel noonu. Ma ne ko ki ngay topp, xam nga lan moo tax nga di ko topp? Mu naa ma ne ko waa maamam moo defoon lu ñëpp di coow. Ba tax mu indi fi Seex Ahmadou Bamba. Ba mu indi fi waajuru ki ngay topp. Bu liggéey bu baax boobu amul woon doo topp ci ginnaawam. Ba tala bàyyi say mbokk. Ngir la nga gis ci ñoom. Kon buñ la joxee nit ak noppam, war nga koo téye sa fukki loxo ak juróom. Papa, ëmb ak jur dafa metti.
Dëgg la.
9 weer ngay wàcc du sonn. Ñaata góor ñoo fi ëmbal seen jabar ci biirum néeg? Tudd jot amoo loo ko tuddalee.
Bari na, bari na.
Dem ci say xarit di weer sa jabar.
Jërëjëf.
Nga booy xoolal fi mu toll nii damaa jaaxle. Madame mi ngi kër ga. Lu ma ko tuddalee aw ma ko. Anta yoroo foofu benn lu ma mën a amee xar rek bu ma mën a tuddalee. Maam Binta, saako ceeb bi de yow laa ko sas. Yow moom xam naa sama doom ji yow laa ko tuddee. Bàyyi leen lu yomb.
Jërëjëf, bàyyi leen lu yomb.
Waa père.
Bàyyi lu yomb.
Macha Allah, man moom côté bi damay far ci góor ñi. Parce que Anta mënul dal ci kaw góor ñi. Moom mi dal ci góor ñi. Ah, Bintu.
C'est que nga jéggal ñu daluñu ci kaw góor ñi, xam nga lu lay wax.
Ñoom ñëpp
Kaay ma wax la.
Dañ lay wax ne plateau bi tey.
Waaw.
Moom su ko neexoon du taal télé, du taal rajo, ndax ñun ñi toog rek. Ñun ñi toog rek plateau nañu.
Dëgg la. Maam Binta.
Ndax yow mi am nga loo wax, ma am lu wax kay, donc ñun ñi toog rek.
Dëgg la.
Plateau nañu.
Dëgg la. Léegi.
Waaw.
Moom Anta bu dalee ci góor ñi, moom mi dal ci góor ñi, maam Binta dal ci góor ñi, man faaw mu faral góor ñi ndax sama xol nag xari na.
Dëgg la.
Ndax dama am ay càmmiñ nag.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla dafa am jigéen ñoo xam ne tam dañuy saboté. Parce que da ngay takk jigéen. Yàlla boole la ak moom. Nga indi ko sa kër. Mu iñaane la. Bëggul say mbokk. Lijjantiwul say mbokk. Moom yow yaa ko ñor ak ay doomam. Am na jigéen ñu def loolu. Am na jigéen ñoo xam ne tamit dangay am sa aaw muy sa mbokk, say mbokk tànnal la ko muy jigéen ju baax ju yiw. Ngay ànd ak moom ca métti na ba métti di jar juróom. Ngeen ànd di juga ko daanu ba yàlla indi xéewal nga mën a xool ku mel ne Fat bi nu tuddee sax Maam Binta indi ko ci kër gi.
Maam Binta.
Muy bajjantu ni fas wu suur. Fexe ba dàqal la sa aawo, génne la sa taaw. Góor ñi tam nañu bàyyi loolu xel. Parce que am na jigéen dafa bari caprice. Am na ñoo xam ne sëy tey sëy buy tas tey tasu sëy yi ngeen nekk. Dafa am sëy yu bari yuy tas. Sa aawo dem, bàyyi fa sa ñaareel. Wala sa ñaareel dem, bàyyi fa sa aawo. Jigéen dafa doy waar. Ba pare tamit goro yi tamit dañu may seen jabar doom yi jàmm. Parce que sa jabar sa doom mënul xool xale bu toog ci peggu ndeyam.
Dëgg la.
Ndeyam yor ko fa mu ko war a yore.
Wallaahi.
Yar ko fa mu ko war a yore, dugal ko école. Jàngal ko ni muy waxee ak mag, jàngal ko comportement bu baax. Mu indi ko ci sa kër. Muy muñal sa doom, nga bëgg koo jël nag di ko gënaleeg sa doom yi ci kër gi. Bu ko jëkkëram jëndalee mbubb nga mer. Bu ko jëndalee jëkkëram Bu jëndee mbuus def ci dara pour jabaram, bu ñëwee nga ne ko ah yow daal sa jabar rek.
Bari na, bari na fi, bari na fi.
Say sœur bokkuñu ci, man bokkuma ci. Te fekk yow sa jamono weesu na.
Dëgg la.
Mais nañu arrêté loolu. Ñun yaay yi tamit nañu bàyyi suñu doom yi ñuy dugal ci matérialiste.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ku ko wax léegi.
Xoolal.
Waaw.
Doguma la yàlla bu la yàlla dog. Dafa am lu ma fàtte woon wax. Bépp jigéen boo xam ne yaay nga, góor gu amul dara bu ko may sa doom. Parce que bis boo ko mayee sa doom, bu amee na ko fu ñuq na yàq bu ënn dem seeti leneen. Waaw.
Waaye Anta, dafa am góor ñoo xam ne ba léegi Fa nit fa ndox daan taa bu ne, boo demee fekk fa tepp tepp.
tey moom damay xuloo.
Li nga nit mënuñu la koo may ci ngor, may la ko ci sutura.
Waaw.
Ay mbokk may la ko ci ngor, ni la laajuñu la dara, loo am defaral sa jabar. Nga koy jaay ji ko baadoo la. Dafa am góor ñi des fois dañuy soxor. Parce que da ngay ñëw di takk jabar, yaayam wan la baadoo la. May ko warugar 1 million. Indil ko chaîne parure en or, indil ko téléphone iPhone. Xam nga góor googu day dem ba ñooñ day mer parce que dafa xam ne yow mayoo ko, da nga koo jaay. Mais tey man sama doom tey ji moom mi bu sa doom ñëwoon di ko bëgg, dama naan ko sa yaay sama nit la. Am na loo xam du ma la ko sas. Yow xoolal man li ma lay may mooy moom mi mayu ma la jabar, yow ku góor ki moom mi laa may jabar. Ñëw jël sama doom teg ko ci loxo moom mi.
Dëgg la. Wallaay.
Tey sa doom moom mi amul, sama moom mi dina defal sama doom. Mais léegi dañuy xale yi ci boppam ñoo jël matériel.
Dëgg la waay.
Ba pare xale yi téléphone yi ñuy yor ci lañ lu ñuy dund ci lañ Koy dund.
iPhone wallaay.
Sa yaay xamatuloo la dara. Sa papa xamatuloo la dara. Nga jël iPhone 13 bu génnee nga teg ci sa bët. Cheveux naturel bu gudd bu egsi ba fii nga teg ci sa bët. Lees yi xewlee nga teg ci sa bët. Da ngay gis xale bu ñëw ci xew mu wóolale li mu soloo lépp ëpp na 200 000. Mu yor posetam. Bongo maa ni war ko. Sama mbokk géwal yi dar ko. Xale bi di baatare ay junni. Te yaayam amu ko, papaam amu ko, amaana sax boo demee seen waa kër reeruñu. Wala seen waa kër añuñu. Xale yi ñoo amee folie. Bu ñu wax ci jamono jii tey, nañu wax, nañu xool démb li passé. Ñun suñu maam yi nañ daan doxalee. Parce que tey père ñoo ko bàyyi mooy jóg dugg ci kër, gis doomu diw na mu yaroo ak na mu réglé ak na mu téye ak na ko ndeyam yaree. Mu ne ah, kii de bëggal naa ko sama doom. Doomam yëgul, xale bi yëgul. Mu dox ko ba mu set mook ay mbokkam. Xale bi nag doog a ñëw xool. Bu xale bi xoolee ni ah papa, man de loo ma bëggal bëgg naa ko. Mais xale yi léegi ñooy doxal seen bopp.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan émission bi du benn émission du ñaar. Àllarba bii di ñëw dañ koy biisaat, parce que biisaat bi mooy gis ngeen plateau bi tey ay jigéen rek a fi nekk. Mais incha allah xam ngeen ne àllarba oustaz fii lay toog bu neexee tabaaraka wa taala. Xam naa ne mu ngoy téléphoné sax, lu mu man mu ngi koy def, parce que ne woon na dina dugg ci émission bi. Ajaratu Fama Faye en tant que maire moom it dina ñëw, parce que bu ñi toll ci jamono waxee, je crois que toujours am na ñu leen mën a jaaj. Oustaz bu fi toogee dina wax li ci alxuraan wax, li téere wax ci sëy. Moom mii tam di ajaratu Fama Faye bu fi toogee en tant que yaay te yor ay doom yu góor, yor ay doom yu jigéen, te ay doom yu jigéenam day ñaan yàlla ñu jóge fa dem sëy ci beneen kër. Te it ku yàpp bopp réer na nga làmb sam kaan. Sa heure boo amee doom bu jigéen yebal ko mu sëy, sa doom bu góor takk jabar indi la sa wet, ni nga noo ko yore rek noonu sa biir kër, noonu lañ yore sa doom fële, ndax leptoo faytoo la moom i looy tàggoo.
Dama ne gis nga góoru tey, gis nga ki ngay jox waru gar yow 1 million 2 iPhone ak lu la neex, kooku la ñu gën a jox cër ke ki nga xam ne doo ko jox dara.
Waaw.
Ki nga xam ne danga koy, buñ la koy may dañ la naan la muñal ko, suturaal ko, téye bu rafet, kooku nga gën a maltraité ke ki nga xam ne danga koy jox matériel.
Jërëjëf.
Nañu bàyyi loolu xel.
Nga tàgguwaale.
Dama ne góor ñi, la ma waxoon lay waxaat.
waaw,
Gis nga yërmande gi, tant que amu leen ko dina metti lool. Tant que respecté wu leen jigéen ba gëm ne jigéen a leen jur, da ngeen am ay sœur, dina metti lool. Dinañ leen compter fukki seeg juróom-ñaar. Dama ne maam jaare yee ngi fi toog, maam Mor Anta Sall yi ñoo raare. Dama ne yërëm leen jigéen ñi te suturaal leen te bàyyi yàqal dara. Bàyyi leen li ngeen di teg ci deru jigéen ñi. Bàyyi leen waxtu salte jeeg waxtu ñaaw ji. Te nag dama bëgg ngeen respecté, bu ngeen dof dofloo ba jigéen divorcé, dem toog téye njabootam, di muñ li ko neex ak li ko naqadi di ci def. Bés bu sottee, liñ naan lu sotti am borom. Na ngeen respecté ngal la femme yu divorcé yi te bañ leen jàppee chiffon. Ndax ñu ngi toog ci seen biir kër yi di muñ li leen neex ak leen naqadi. Bàyyi leen jabaru jàmbur jàmbur ca la. Ca kaw loolu ñu ngay tàggoo di wax ne émission bi ñun buñ ko naroon yemale fii sax nag Anta dañuy bañ. Ndax émission bi moom mënta ñàkk ñu xuus.
Ah góor ñi nañ wax ak yéen de.
ndax nag du yomb. Waaw.
Góor ñi nañ wax ak yéen de.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay ju tedd jooju Aïda Chérif mi nga xam ne tarfakàll ba mu waree sëy dafa sëy, ba mu waree toog dafa toog, ba mu waree tëñ sama baay daf ko def. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama mag ji nga xam ne mooy Xaadim sa mbokk jëw université fële ca France. Di nuyu sama doom Sophie Diop mi nga xam ne tarfakàll la, mu ngi toog ci sama, maa ngi waxtaan ak moom, maa ngi cay def lu mu mun pour ëllëg bu toogee ci néegu sëy mu doxee nañ daan doxee. Te ñaan yàlla mu sax ci. Di nuyu Mati, di nuyu sama taximan bi nga xam ne Moustapha Ndoye bi may ñëw daf ma ne nag ma nuyul Père Ñoxo ak képp ku fi toog. Di nuyu waa régie bu baax. Di wax Père Bécaye, Rafet na bés jot nga dugg yow itam ci antenne bi wala nga ñëw waxtaan ak ñun.
Jërëjëf. Dafay ñëw, day ñëw sax.
Ñu ngi waaw, ñu ngi nuyu gox bi ñu jógee, di nuyu ñëpp. Waaw, di wax ne joxaat leen cër jigéen ñi.
Jërëjëf.
Yomal xiyaam borom daraay dinañ bëri te borom musóori duñ leen sobe.
Jeex na ba Mame Binta.
Waaw Père Ndiokho, maa ngi nuyoo ñu nekk ci plateau bi, di leen tàggu, di nuyoo Rabia Mbaye, yaayu Adja Ndoye ak Junior Cheikhouna sama baay ba ci Sali Cheikh Si, ah waa réew mi Argentina, teg ko ci loxo Abdou Dieng mu jox ma ko tonton Abbas mi nga xam ne moom daa mën a teral jigéen, xam jigéen, di toppatoo jigéen. Ak ku ñuy wax Sonia Rasoul, madame Ndiaye, ak Jabu Thiam, madame Jité fii ca Gambia. Li may wax nag te di ko tàggoo mooy àdduna bi ñu ne, nañu yërmante, nañu am yërmande, nañu maandu.
Nañu maandu. Nañu am yërmande. Nañu xool suñu digganteeg suñu borom.
Jërëjëf.
Fii àdduna loola fi jaay bu ne. Yàllaa ngi lay xaar bis boo leeroo sa càmm ndeyjoor bi ba tëdd ak moom, kenn du la fa fekk. Gis nga yow mi nga xam ne dangaa jël sa jabar teg ko bët, soxoree ko, bëggoo ko, bëggoo mu dem, yaa ngi xool physique am, bëgg taaru intérieur am, mënoo koo gis ni mu mel nii doo nga la ñor. Bés a ngi ñëw.
Jërëjëf.
Maga ngi ñëw.
Jërëjëf.
Bàyyi à côté yi waay.
Anta.
Sama doxaan gu métti.
Waaw, Anta.
Waaw papa. Di rafetlu bu baax seen wax ji ñu wax. Di rafetlu bu baax tamit émission bi. Di waxaat ne yaay yi laay wax. Góor gu ci amul dara, bu ko may sa doom.
Ak a leer.
Bañal. Parce que bis boo ko mayee, dafa def góor loo xam ne dafa bëgg lu yomb. Góor moom ku ne xam na ne lu yomb rek la bëgg. Gis na bis boo ko mayee, bis bu amee, yàgg sa doom lay jël. Paquet takk ci colis. Seet ban dëkk la lay envoyé. Loolu moom nga bàyyi ci xel di war na maa demee yaa njëkk a war sa bopp. Yow mi jur sa doom 9 weer di sang di defar ba mu ne léegi màgg. Góor gu amoon dara ak ay poosam ñëw taxaw, nga yëkkati sa doom jox ko ko. Lépp lu la dal, yaa ko teg sa bopp.
Jërëjëf.
Ah papa. Di wax ne ba tey góor ñi nañ am yërmande. Góor ñi nañ xoolaat li ñuy def. Jigéen ñi seeni sœur lañ. Te nag góor ñi, est-ce que xam nga ne ñoo li ñuy def ñoo yee di ko def. Nit ñëw indi benn sagaru 500 000. May la ko premier cadeau. Nga ñëw sa yaay jël 1 million dolli ci.
3 millions.
Exemple, bu ma ne 3 millions dem ci borom barke ñu jeexalul dara. Damay ñëw ci biir ñun banlieue li ñu yàlla may. Mu jël loolu defal la ci xew. Jël li ci des. Jëndal sa yaay lu dul jeex. Nga xam ne moo ëpp la nga joxe woon. Jël doomam taaj ko ci digg ëtt ba. Teral yow ku góor ki sa yaay.
Sa pap.
Defal ko ba defal ko loo xam ne ak sa papa ak say frère. Say njëkke yi nga xam ne ñi ngi xaar ba ndey ak yow say yaay ku jigéen génn ba ñu toroxal ko ci biir kër gi.
Lu muy
Ñoo ñëpp toog di xaar. Ñuy baatare ku ne ñu leen séddale day xuggali ko.
Naan maa ko joxe.
Déedéet, newul na maa ko joxe de. Day xuggaliku ne ah kon jabar nii la. Kon daal ndekete man maa nekk faveur commencé aj ay mbaggam. Ndax góor xamul boppam.
Déet.
Góor bu xamoon boppam.
Déet.
Bu demee ba ndeyam jël dara di ko ci dolli mu leer ko ne defu ko fa, mu ne ko mère arrête, taxawal.
Dëgg la.
Moom taxaw mu ne ko li ma la joxoon tollul nii. Te man kii may takk si, dama koo bëgg. Te yàlla rek tax. Duma xool lu jigéen di jëlee ci àll ba di ko fere ci sama biir kër.
Ku am fayda.
Daa waroon dem ci ndeyu xale ba. Yëkkati lu doy. Teg ko ci loxo moo tax sam bàjjan Daba Jóob, maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal.
Jërëjëf.
Bi may dégg nga naan da ngay yóbbu 2 millions ci kër.
Jërëjëf.
Ba samay frère képp ku ma ci joxul lu mat loolu du ma ko yóbbu may gu njëkk. Ndax xam naa li jigéen ñi di fere. Boobu xaalis doonul dara. Kon ku goree ngi noonu muy sam bàjjan Daba Touba di ko ziar bu baax. Di wax ne góor gu ci xuggaliku. Loolu ngay xool da ngay jàpp ne ay sagar lañ lay jox. Boo paree dem wëri ji ku yore ay donj pour mu ñëw teralaat sa ndey. Kon ñun suñu ndey yi ñooy ay mbaam. Def leen attention bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Coumba Gueye.
Waaw père, man li may tàggoo rek mooy jigéen ñi tamit nañu am fulla ak fayda. Nañu am personnalité. Parce que du ma ni damaa sëy ba tas rek dama koy maye. Dama koy yombal. Parce que jigéen sëy na ba tas ñu may ko lu ñu mayul jànq. Jigéen sëy na ba tas góor teg ko foo xam ne tegu fa xale bu ndaw bu musta sëy. Ci kaw rek ni nga koy wanee ak fi nga ko fa nga koy jaar la. Parce que bu la fekkee góor da la ñëw bëgg fekk nga tas nekk ci sa biir kër. Defar ko ba mu jekk. Defar sa kër ba mu jekk. Am nga lal, am nga armoire, am nga lépp. Dem nga sa saal dem te fa ay fauteuil ba mu baax. Góor gi kat bu ñëwee day foog ne foo moo ci des. Te góor ñi léegi noo nga nekk nit boo xam ne dañuy ñëw ñu ne dama lay takk. Dama lay takk lan lay naxee? Nga ne ah comme damay takk garaaw naa ko toppatoo bu ñëwee lépp lépp moo ji. Ndekete yoo wor lañ lay def. Chaque jour góor wor jigéen ci dama lay takk. Dëgg la. Damay far ci ñoom mais des fois tam damay dal ci seen kaw. Parce que gis nga góor jigéen bu fi bon rek góor moo la bon loo.
Dëgg la.
Parce que yow mënoo fexe sa jëkkër fase la. Nga yor sa njaboot. Góor jóge fee ci àll ba fekk yaa ngi dund naqar. Ndax sa jëkkër bàyyi na la ak njaboot gi nga sonn ci sa njaboot. Góor jóge fee tam bëggati laa naxati.
Muy ñaari nax yu la góor di nax. Moo tax bés bu ne nga gis góor goo xam day dox ci mbedd mi di waxtu àqu jigéen a ko jàpp. Nañu respecté jigéen ñi te xam ne jigéen moo leen jur. Loo bëggul ñu def ko sa sœur bi nga bokkal ndey ak baay, bu ko def sœuru jàmbur.
Jërëjëf. Bul ko def, bul ko def sa sëru jàmm.
Te paa yi tamit nañu bàyyi suñu waree, suñu yoree junni war ko yóbbu ci seen kër, ñu dem di ko maye ji ci àll bi.
Nañ toog de.
Parce que ñun suñu moroomi doom yi, ñun paa yi soxlaatuñu léegi de. Suñu doom yi ñu am 18 ans, 17 ans la ñuy bu dem di kolangaatu.
Moo di tànnal bee jaaw.
Dégg nga, jël ay millions may ko xale bu ndaw.
Ah,
iPhone yi ngay gis 13 yi, paa yee ko jëndal xale yi.
Kese.
jërëjëf.
Cheveux yi ngay gis père, paa yee ko jëndal xale yi.
Ah,
Jesneer yi xale yi di sol, paa day dëkk kilifa sax ci réew mi, may xale oto muy dem ay Dubaay ak fu ne di ñëw.
jërëjëf.
Waaw, Dubaay yi de moom
Yaa ngi dégg, nga bàyyi sa doom muy galéré jàng ba ñëw mënul sax dem jàng wala mu dem liggéey, nga jël xale bu ndaw yóbbu ko Dubaay wala nga yóbbu ko États-Unis wala nga yóbbu ko France, jël xaalis bari jox ko ni ko commercial, parce que xale ba lam lay defal xañ na mag ma mère ba mënatu ko.
Jërëjëf. Jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf.
Foofu laay tàggoo.
toll ci sër.
Te papa léegi nga baal ñu, xam nga góor ñi buñ duggee kër jigéen léegi lu ñuy njëkk commandé? Peignoir, serviette ak carax. Lii la ñuy njëkk wax nag ñu ko jëndal.
Jërëjëf.
Loolu dinañ ci dikk.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan,
Lii la ñuy njëkk.
Kuñ ci wutal appartement de bu guddi jotee ñu fëgg la bëgg a fanaan si.
sartaagal nañu sax, Mam nañu sax. Xam nga ku toog ak ay jigéen moom, te tey émission bi daanaka jigéen ñi lañ ko jagleel.
Ak takk suuf yi.
Di kontaan bu baax ci Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain, président citoyen, Mbaye Ndiaye Zimbo ca États-Unis, Aline Petit Mbaye ca France, Mohamed Mbaye moom itam nekk ca France, Yacine Seck ca France, Aminata Gueye ca France, Fat Thiam ca France. Waaye kontaan bu baax ci Margot Diop ca États-Unis ak Ina Diop ak Beya.
Waaw.
Waaye di bég bu baax nag ci Ajaratu Fama Faye, di ko xaar àllarba, parce que xam naa ne bu dikkee dina leen ne yéen lii ngeen di wax lépp leen nag. Waaw, di kontaan bu baax ci Ajaratu Penda Boy, nga Ajaratu Fat Mbàkke aaj, di ñaanal Yàlla Ajaratu Amina Tall, Yàlla defal ko jàmm, Ajaratu Juma Jeng Jaxate la dame de fer, Ajaratu Penda Tall Kana, Ajaratu Sofiyatu Tall Wuli Kontey, di kontaan bu baax ci Ajaratu Wulimata Jum, Ajaratu Tikam Njaay, di kontaan bu baax ci Wulimata Njaay moom itam nekk ci Kër Massar, di kontaan ci Caama ca Tëngéej, waaye di kontaan bu baax a baax a baax ci Adja Kiné moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Papa, dañ la yóbbante kii Père Ma Ngóone Mbay Ngóone seen
Noonu la ñuy ñaanale Yàlla. Ah, waa Mbay Ngoone, Mbay Ngoone Fall.
Fall.
TV.
Waaw
Tey ñëw na sama place.
waaw
Di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, waa di wax sa ñàkk ki ñaan.
waaw, ndeysaan, maay magam, ñoo bokk benn dëkk ca Lambay.
Waa te xamal ma tamit ne ma fi mu jaar yaa ko fa jaarale.
Wallaay dëgg la, wallaay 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 wallaay, baax a ngi noonu, baax baax, ko soxor, ko soxor du wax lu mel.
Nee na yaa ko jàngal émission, xamal ko lu bari ci àdduna. Nee na lépp lu mu am dala koy sante. Di wax ne tamit waaw waaw. Nee na macha allah soxoroo iñaanoo te tamit da ngay bëgg a bunge nit ba mu yegg fa mu war a yegg.
Wallaahi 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 wallaahi
Mu di la ko ñaanal gudd fan. Tey dafa wax ba sama xol dafa tooy.
wallaahi. Tey loolu tey daanaka ci soo ba nag ni ci loolu lañ doon dox.
Léegi dëgg la.
Alaaji Papa Dieng dafa def lu baax, parce que sama diggante Gaston ku ne yëg na ko, ku ne gis na la ca xewoon, waaye tey mu dox lépp, defar lépp, wax ak ñun ñaar ñëpp,
Ndeysaan, looloo rafet,
Def na lu ko war.
kenn ku ci nekk balu ak sa morom. Kon yaakaar naa ne loolu ndax ki nga àndal bi
rafet na.
Yaa fi ne.
mu duggee làmb ak léegi 30 ans yi Gaston def ci làmb, maa yor micro central. Pape moo tax Pape Dieng ne ko jigadiwoo ñoo ko bàyyi, mais ñoo ko bàyyi jigadiwu la.
Père, yaa fi ne.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Ajaratu ni ko cuun, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax ne suñu papa ñoxo sa mag la. Barki démb dañuy toog ci télé bi dégg en direct ba ñu seetaane làmb am lu ñu dégg neexuñu. Damaa bëgg nga xam ne Père Ñoxo dafa am ginnaaw, dafa am ay doom.
Ñoo ngi.
Dañoo bëgg na nga xam ne sa mag la te bu dara ñaaw.
Sama
Ndax dangaa wax mu ne tekk te tontuwul, kon bu dara ñaaw.
wallahi wallahi wallahi, jërëjëf jërëjëf. Di
Papa di ziar tamit ba tey damaa fàtte woon Serigne Fall, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi borom Seras. Maa ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal jàmm. Li nga bëgg yaa ko xam ci bàkk Serigne Saliou.
Jërëjëf waa régie, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla, ñoom Babacar xale yi, Yàlla defal leen jàmm. Gis ngeen tey seen émission yoonu ndaw waxi mag, ma àndoon ceeg soxna moomi, maam Binta, Anta sama doom. Waaye tey ma am invité boo xam ne muy Coumba Gueye, di doomi Ibrahima Gueye bu Pout. Papa ma jëkk a way sama yaay tàggu naa la, maa ngi dem Ndakaaru.
Nga xam ne kon il est né art, elle est née artiste. Kon ci biir këru ngéwél la juddoo, fa la màggee. Te xam nga lu tax askan yu bari bokk ñoo ngéwél. Njaga Mbay dafa am lu ma mas a wax. Dama mas ne waa ñoo ko bàyyi, ma ne ko mu ne ma del farataal sërice. Ma ne ko ah, mu ne ma sërice day yokk daraja. Sama papa nga ne la di ñëw, yorul mbuus, yorul dara, borom kër bu ne. Te mag ñi dañ daan indi sërice. Sërice day yokk daraja. Ñëw sa kër ne sëmb rek, mel ni potolam boobu. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon mi ngi noonu, moomee nekk noonu sama loxo ndijoor ak maam Binta.
Papa Ñoxo, ci Loolu sërica, man bu ma déggee sërica, sama papa rek lay xalaat.
Anta. Ndeysaan.
Day dem di dugg di génn, bu mujjee bu ñëw du am lu mu indi, day jënd almet. Waaye jóoba juba, Yàlla nga fi yàgg lool.
Ndeysaan, sëriñ day yokk daraja ak Anta ak Kumba Gueye.
Macha Allah.
Ci présentation bi seen xarit El Hadji bu Ndiaye ñoo ko bàyyi. Ma di leen jox rendez-vous àllarba bii di ñëw ci kattanu Yàlla, mais thème bi dañ koy continuer.
Du dakk.
Thème bi moom bi moom duñ ko randal, parce que def nañ ci ñaari émission, waaye nit ñi doyaluñu. Parce que tey gis ngeen ni jigéen ñi dalee ci kaw góor ñi. Góor ñi nag dinañu fayu, parce que dinañ wax ak jigéen ñi: kaay ñu ànd maak yow, wër naa àdduna, yaa ma ci gënal, yow laa bëgg a àndal. Noonu la mag ñi daan sëye de. Wër naa àdduna, yow laa ci bëgg a àndal, li may wuutu sama ginnaaw yow laa ko bëgg a amal, kaay ñu ànd maak yow, loo yor téyel, lu ma am jox la, bu ñu bokkee lal bi naa tëdd ci kanam, nga tëdd sama ginnaaw, ma fekk la, musiba muy jëkk a ñëw dal ma, lu mu sedd sedd ma daw wuti lu ma indi, lu ma taw lu mu taw taw ma dem wuti lu ma indi, boo ma jëkkee faatu ma ñaanal la nga dem àjjana, su ma la jëkkee faatu nga jël sama kër ak sa lu ma am ak samay doom. Kon yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Jërë ngeen jëf.